Nafi nga ne koy wër. Man dooma dugal, duma lax ku ma doon wër de ci kàttanu Yàlla. Maximum de partage, da ngeen aimé bu baax a baax a baax. Dama koy faral di wax Bijou Jagana, Bijou Jagana man meen Bijou génnal sama live te Yàlla tax. Ay Bijou, Bijou 2S bàyyi ma baax na. Comme li ma leen di faral di wax rek, ki la nekkal ci naaj bi war nga ko mën a nekkal ci ker gi. Te wallahi lazim 2 jours yu tegaloo yi ko jiitu, 24 heures yépp, benn 4 heures xaw ma 5 heures de temps laa ci nelaw ngir bëgg a mën a tontu ñépp, pas ñépp, ndax ba tey ñépp dajuñu, ndax koo tontu su message demee message waddaat na. Te wax naa leen ne daanu dajewul suuf, waaye bu ngi ku ci waxal Yàlla rek xam ne ñu ngi góorgóorlu lu ñu mënta machine liiru ko, nit moo koy liir, te nit koo koy liir li leen war yéen ba tax ngeen di ñàkk jot moo ko war wala plus. Moo tax fan yii su ma gisee ma tontu nit mu toogaat 2 jours ñëwaat ne ma damaa ñàkkoon jot moo tax ma yeex la tontu, damay reene alhamdulilahi rabbil alamin. Ibrahima nuyu naa la Fan Jaga, mais ma teg ci yeneen 2 jours muy démb ak tey. Wax dëgg Yàlla dama décarcassé wu, dugg naa fu ne fu ne, fu ma suuloon sulli naa ko, fu ma dencoon luqati naa ko, lépp lu ngeen doon xaar, lu ngeen doon xaar awaloo indi naa ko ba indi lu ngeen xalaatagul woon, muy les épices de mami. Ndax booy faj fii faaw nga dem faj fee, ndax mënuñu ne li waral yenn affaire yépp mooy bouillon yu bari yi ñuy lekk, nga continuer bàyyi ñu ciy gën di dem te indi woo leneen. Ma indi leen ay épices yu naturel yoo xamante ne lépp ci lu ñuy bay ci dëndub Afrique bi la, boole ko ba mu nekk ay épices yoo xamante ne cin lu mu dugg su baxee waa kër googu xam ne gan wàcc na fa. Mu tudd les épices de Linguère Diop. Épices Linguère yooyu nag balaa ko dara di xew dinaa ko jox mat leen Joor Diop mi nga xamante ne ndeysaan moom macha allah toggal log la, tarkal la tarkal la, mu dugal ko ci waañ bi def test bi indil leen ko. Xanaa ay wax day jeex. Ba ma paree foofu diwu yaram yi yéena ko doon laajte ak di ko waxtaanee, tabarkàlla pare na. Indil nañ leen buy dindi rew, indil nañ leen buy dindi yaram yu ñagas yi. Man naturellement foo ma fekk damay mel ni ko sël moo caakri, parce que li ma allergie dafa bari, mais man duma bàyyi dara. Donc indil nañ leen yooyu dindi ñagas ñagas yi. Na fi jaañ yow doo diw, doo épice, doo cuuraay, doo def leneen, tooga rek na fi tooñ baaxul. Indil nañ leen gommage yu yaram yi. Comme dama gis keroog tamit ma wax ne ma wax ba tudd ñi am fi ñuul ñuul yi, ñu bari envoyé ma ci di ma wax ne que ne dama ko tudd rek seen fit na jógaat parce que dañ ko yàgg am, te bi ma ko waxee kii aha kay pare na. Indil nañ leen ci boo xamante ne loxo bi ak tànk bi yépp da koy teggi ba mu set wicc wicc wicc. Ñun amuñu 100 at, mais sama maam duy na 100 butéel ci 100 teen yu bokkul jox ñu ñu naan. Nettali nañ ñu démb, fekke nañ tey, te jomb nañoo wax lu ñu gëmul. Moo tax lu ñu leen di utali dañuy fexe ba ut ci qualité ba indi leen ko, la fa gën lañ leen di jox. Kon utal nañ leen boobu. Mais ma gis jànq ji attaqué ma ne ma taama mi danga naan jeeg ji jeeg ji jeeg ji fàtte ñu ñun jànq ji. Mais jànqay nekk jeeg, yéen kay waru leen a mer, ndax yéen war ngeen a xam ne nag wal mi ndoxum géej mi. Yéen fi mu ne bu ngeen jaree man sama liggéey gën a dox, ndax damay am ñu ma coaché. Temps yi nag yéen aawa yi bay bo ngeen farluwaat, gone yi engagé nañ leen de. Maa ngeeg 13 yoo xamante ne war naa leen a coaché, ñoom ñëpp ay ñaareel lañ. Gone yi engagé nañ leen yéen aawa yi, te xale yi ma gis am na nu fit. Kon jógaat leen Te bàyyi damaa màgget géeg damaa jur mbañum ruus mi. Sëy du màgget, xol du màgget, te xol du oom ba ñu di ko bës. Li nekk ci xol ba di ko téye, bu nekkoon ci tànk borom du taxaw julli, doonte julleey farata. Balla Gaye bu amul woon cummikaay du dégg roi des arènes. Rawul médecin bee trouvé chloroquine, su amul woon labo bu baax du mus a gis chloroquine. Kon nag àlla accu amul bàyyi. Xale yi jóg nañ takku taxaw de, te ci sunu yel lan jëm. Kon nag nañ leen sóoraale ñun itam. Ñaareel yee ko yor, yéen dem leen rek, dem leen rek, dinañ leen fi dóor dóor yoo xamante ne man bu leen aaway dee dóor nee laay taxawee di leen seetaan, sama yoon nekku ci. Sëriñ Fàllu jiite, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Jànk ji nee nañ lan moo tax man dugaluma leen ci xew mi. Dugg ngeen ci xew mi, yéen rekk a dugg ci xew mi fi mu ne, ndax indil naa leen boo xamante ne tabaarkàlla macha allah. Dama ne jànk ji, mais boobu sax jeeg ji dañ ko war a mën a jël, ndax jeeg ji talu ñoo dem di yoga, talu ñoo def leneen. Indi nañ tabaarkàlla boo xamante ne dafay développer ñoom wang jeeg ñoom yeneen côté yi, ak ñi nga xamante ne Yàlla deful ñu am. Xam nga ñun ñenn ñi ñi ngi bëgg a dem wàññi lu ji, bëgg ku ñu wàññi lii. Ah, ñoom am na ci ñoo xam ne dañ koo bëgg a yokk, bëgg seen soutien gën a kii tabaarkàlla pour bu ñu solee tay baas mu rafet. Léegi ñooñu itam indil nañ leen ay façon. Fi may ubbee tey ak yéen mooy ku ma ñeme, ku ma ñeme na jóg taxaw. Maa leen ne woon lekk sax boo koy joxe na nàpp ba rafet, na fa ñu koy teg rafet, ndax day tax bët ñeme ko ba koo lekk. Mais taal cuuraay sax léegi dafa am jaagar jaagar, am tegg, am wërëñ. Te man dama leen a bëgg ba lu ngeen nekk ma nekk ca. Léegi nag li gën a neex laa leen defal. Xanaa nag gis ngeen lu nekk, waaye ànd boo xam ne dangay teg muy briller di cristal nii. Waaye li gisagu moon ngeen ko. Fii laa génn ak yéen, gis ngeen ko nii, ma defal ko plateau am, daal di koy defal ay ñoom genre ñoom décoram. Gis ngeen ko ak ay poom, am décoram bu nice. Ñu ne déedéet waay, gis ngeen ko nii, yéen a ngi koy gis. Ànd bi nag charbon lay àndal. Bu ko defee doo fa nekk di def ay poussière, di def ay leneen. Dangay ñëw jël sa charbon teg ci, jël sa kii teg ci, mu rafet lool, tarkal la tarkal nga tëj, mu def sa bul bu rafet ca kaw, cuuraay ba di génn fii. Doo wax coow amul, ah coon tëggul, waali wayul, te sama patron demagul Bercy. Bu ko defee jàmm ne bay. Te corona bi moom mi ngi fi, waaye confinement dafa am yu mu war a àndal. Gis ngeen ko nii mu def plan bu argenté. Léegi balaa yooyu yëpp sax di sori, dangeen di xaar ma dem jëli ki nga xamante ne moo war a def présentation. Waaw kay waay, waaw kay. Léegi nag dama leen di laaj, xam nga indi woon naa ko fi, ngeen di ko laaj, ma nekkoon ci di ko defar. Man leen woon dama bëgg mu nekk lu am caac, lu garaaw tabarkàlla. Mi ngi nii gongo bu am parfum de classe ba tooy ba taqaloo nii, li bariwut a gis, wóor na Yàlla. Benn laa ci yor, benn takk bu ndaw laa ci yor démb ba tey di ko doxantoo, waaye yaakaar naa fu ma dugg fu nekk yëg nañ ne am na lu fa xew. Gaay yi nañ leen dekkalaat gongo ci ngeganaay yi, ci matelas yi, ci ruq yi ak ci ruqaat yi. Ni ngeen ko gis mu tooy nii ba def dankaloo nii, parfum de classe moo ko tooyal xepp xepp xepp. Bii gongo man wax fa dëgg Yàlla bëgg naa gongo torop, mais bii moom yaakaaruma sax ne man dinaa ci génn, mais bëgguma leen bëgg moo tax ma defar ko. Tarkal la bii daal ku ci am juróom-ñaari takk yaakaar naa diigal ci ngeganaay yi, biir kowet yi nga diigal ci sàngukaay daa war di xeeñ te du saxaar. Ñu ne déedéet waaye nga diigal benn rek ci sa biir njiitlukaay gii su cee mii daal di dox ak moom.
Xale day am nu mu mel, xale dafa war a am nu mu mel. Bii du poom, juste que dañ leen ko présenté nii rek, mais bii du poom, ndax dañuy bëgg lépp luñ leen di jox ñu def ko ci loo xamante ne emballage sax dafa war a am nu mu mel. Kon dañ ko cee def, mais bii juste que dañ ko def nii rek pour wan leen ko, parce que léegi laa ko tibb, ndax ma naan leen pareegul, fa ma ko suuloon a sori, te Nafi Jaañ xam na ne fa ma ko suuloon sori na, fa ma ko génne woon Ndakaaru, ndax gongo dañ koy suul. Jeeg day am but égat, mais ba ñuy wax but tamit dafa bari te wuute. Dafa am boo xamante ne oud la, teg ci di parfum de classe. Bii dafay def ci yaram 24 heures te du deñ, te mën na dem ci ruq ak ruqaat yépp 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 da cay dem, te pur oud la. Mu ngi nii, yéen a ngi koy gis. Man dama dem ba li may bëgg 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 lekk ak loxo 2 jours yépp fi mu toll nii mënatuma lekk ak loxo. Gis nga, te taxu ko niin, te dangay def tabarkàlla. Yaakaar naa ne lii ku ko tegalee gongo, jël ci cuuraay gi suuf sa yére, est-ce que yow foo jaar moom nag tamit deesu la waxtaanee. Xam nga ne lii Nafi Jaañ ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Mi ngi nii, bii la, waaye mën ngeen koo xool, du bii yi ngeen di faral di gis. Sore naa ak ñoom trop. Bii nekk naa koo jox ku ma neex mu dem diwoo ba mu neex ko mu ñëw fay ma. Xanaa man maa garaaw. Ma indilaat leen ay parfum pompe. Parfum pompe dafa baax parce que dafa am pompe yoo xam ne moom aussi dafay tenir. Man lu ma leen di indi rek damay bëgg muy nekk loo xamante ne dafay jàpp di yàgg ci yéen, parce que xetu Nafi Jaañ la wax ci gongo gi. Non Nafi nag xoola wuy ma, yaay sama sang, maay sa jaam, sonal naa la trop, mais gongo gi moom yow suba nga jot sa bos, caaxaanu ma, naa ko def àddiyee soxna si Mbàkki Baal, suba nga jot sa bos nag, du caaxaan. Sama sang bu baax bi ak may solal ay cuub yow itam. Bu ngeen xoolee bouteille parfum bi xam ne wuute na ak yi ngeen di gis. Parfum bi xetam benn rekk la, te pire jidda la. Boo ko pompé dafay tenir, moom aussi mën na def ci yére 24 heures yoo xamante ne nii du deñ, du bouger fi mu nekk. Mais man xam ngeen bu nit ñi jaaree fii, man damay jaar fee. Bii bu la neexee danga koy jël, soo demee bay tëdd du tache, du def dara. Soo armalee sa lal ba pare nga jël ko ci ruq-ruqaan yi, nga bokk ca piis piis piis, daal di ko cay bàyyi. Ay xale yi may wax ak yéen de, day fay de. Elage ba dangaa ñëw ci ngoonal gi, kon neex na. Bii day fay mat leen joor, bii day fay prix bu mat sëkk, te xam naa ci dara man mi leen koy wax. Kon bii Jacqueline naka nga def? Kon bii moom dama leen koy digal itam, moom nii couleuram bi rafetee tarkalla li ci biir noonu la neexee. Mu ngi nii. Man temps yi dama yaakaar ne sama yaram ci boppam dafa tàng, ndax man temps yi may def nii yëpp dama kaa tegul fenn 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 fenn. Léegi nag dafa am leneen lu ma leen indil. Xam nga dañuy waxtaanee ñu ne velouté, ñenn ñu bari di laajte naka la ñuy def guddi gi pour seen yaram di mel ne comme lu teg velours, pour que yaram bi di nooy ba pare di xeeñ ñeex. Nga xam ne yaram bi dafay dem ba mel ne comme lu velouté, lu teg genre kii yooyu nooy nooy yu neex neex yooyu. Nii ngay def, mi ngi nii, nii ngay def, teg fi sa ñaari loxo daal di bës. Yéen a ngay gis fa muy génn ci kaw. Gis ngeen lii, soo ko nee nii man yi xeetu neexaay, yi xeetu neexaay vraiment man daf may miir loo daal. Ku ma bëgg ci yéen na ñëw jël si ma, parce que sinon neex-neex yi mën na maa gaañ.
Ndax damaa ëppal yépp laay tegaleendoo. Gis ngeen, te waxuma laa dara, mais xetam bi muy xeeñ, wallaay lazim benn rek la. Lii nga xëppoo sa ndox mu set mu kii guddi rek génn rek, comme ni ko mère Ndiaye bi waxee woon, xaw ma Ngoone Njaay, ndox ma def sa cas-cas yooyu ne ko tawte, nga màpp sa yaram ak sëru malikaan, jël lii nii rek laal ko nii rek, laal ko ci sa yenn ruq ak sa yenn ruqaat itam, ba pare rek laal ci say loxo nii. Xam nga jigéen dafa am lu ko jàpp, muy jigéen fu mu dugg bu nuyoo ba génn, wala ngeen tase nii nii rek nuyoo sax moom jeex na moom ndax corona. Mais jigéen normalement ku mu jox loxo war nga yëg ne ndax sa borom kër lu mu corona corona mën nga ko jox loxo. Dañu nekk ci jamono bi parce que jëkkër ak jabar moom yaakaar naa mooy tonte mënu fa am. Mais lii koo ko teg tarkal la, mu yëg ne yow mii vrai jigéen nga. Su fekkee nag gommage yi ñu leen indil nga bomb ci say loxo ba gis ne der ba dafa set, nga jël lii nii teg ko ci, non pare laal sa yenn kii yépp teg ko fa. Am naa ci mbégte torop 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 torop. Te indi luñ leen benn façon bi, dañ leen ci indil, gis ngeen différent différent kii lañ leen indil, bu nekk ak senteur am bokkul, mais bu ci nekk même effet bi lay def, mooy que yépp dafa neex, dafa velouté ba pare dafa sedd guy ci yaram. Nga teg ko dangay am lu bari. Léegi bi ñu paree dañuy ñëw tabarkàlla, ay pot rek lañ leen wanoon sànk. Ñu ñëw nag ci sunu ay xeetu cuuraay. Na fi jaañ rëy nga pexe torop, bari nga bagage torop, yàq yaay Baba Jaañ. Waaye parfum bu cuuraay bu verte moom tarkal la, mi ngi nii. Kii jeeg bu ma ñeme na ñëw ma jox ko mu dem taal, su fayee prix mu ñëw fay ma, mais nag bu fayee prix daf may fay double la may fay. Mi ngi nii. Bii moom yéen a ngi koy gis nii, day fay prix, nga taal ko te day tenir, dafa mën a yàgg te lépp lay jàpp. Yàlla boo am nag sa benn pañe, pañe yi sax naa leen ko indil bu ëllëgee. Yàlla boo am sa benn pañe, këpp ko ci kaw ànd bi nga xam ne day am dóom, nga jël lii nii ne ko ca tegg, jël sa yére teg ko ca kaw pañe ba, foo dugg toj geer. Gis ngeen kii nii jamono ja Bachar al-Assad di naqari deret, ku ko wax mu dóore, ku ko suuroon Bachar al-Assad mu réglé lee jeexaloon guerre ba. Mi ngi nii, moo jeexaloon guerre bu Bachar al-Assad ba. Xanaa kon ay wax day jeex. Xam nga ku la jox vert da lay jox rouge. Kii moom xam ngeen nu mu tudd? Neel muut la tudd, silence. Xam nga nee naa leen woon jeeg day conjugué verbe pat. Pat bu mag baa ngi nii. Kii mooy noppil te toog, dëju par force. Lii foo ko teg ci dóom noo taarkal la taarkal la taarkal la, day fay pire. Kii potam kese doy na mbambax. Nga jàpp ne fa lay yem, nga def jaagar jaagar egg neel ma ko teggal ca kaw dóom bu tàng ba. Mi ngi nii, rouge laa leen wan, te ku nekk xam na ni mine de rien rouge moom danger la. Nga boole ca nag ak la muy xeeñ. Tarkal la tarkal. Ngeen jàpp ne fa laa yem, man leen déedéet, pare gu ma de, moo doon jël départ rek. Kii ba tey biñ ne les épices de mami de Linguère ba tey dafa am ci cuuraay, am ci épice cin. Kii moom taal rek xam la nekk ci biir, ndax kii ay épices Linguère la. Kii moom Linguère laal na ca lu ne lu ne, yéen a koy gis nii. Moom mënoo xam sax lum la jox, Moom danga ko ci naan pëy ca dóom bu tàng ba, mu wan la kan mooy Linguère. Kii moom dama koo ñeme ndax maa ngi moom danoo xaw a nuroo ay bari ay bagaas. Waaw, mi ngi nii. Dangeen a jàpp ne damay freiné, ma arrêté mat leen joor sama rakk ji, ma arrêté wala ma continuer? Damay màmm nag. Bi ma leen wanee verte, wan leen rouge, dama juum parce que jaune bee waroon a dugg ci digg bi. Ma indi leen jaune. Man drapeau Sénégal laa leen defal nii. Kii kër gu mu nekk bu nekk moom jàmm rekk lañ fay dégg. Tarkal la. Kii du nekk ci benn kër waaja di mer, mbaa muy ami façon, mbaa muy ami bang bang, déedéet. Kii mooy fekk gaynde ca parc aan mu def la ba nga ne nem nem xar. Kii moom ku bëgg a yar sa waay, bëgg koo régler te doo wax foo ko xoolloo mu xool fa. Xoolal, kaay laaj ma bii. Bii moom noppiloo na mag, jooyloo na ay gone. Loolu daal xam naa ko ci, ndax moom kër gu mu nekk moom loo laaj ñu joxe, loo wax mu doon jàmm. Kii day fay prix. Xanaa yéen itam ay wax day jeex nag. Kii day fay prix, prix bu mat sëkk lay fay moom. Kii moom ñépp laa ñeme, mais kii laa gën a ti ñeme, ndax kër gu mu nekk lu waa ndaw si wax muy jàmm. Léegi nag comme ay wax moom yéen du ngeen ci doyal, dangeen di xaar ma am ku ma leen wëral, parce que ba tey bu leen kii de partager leen affaire yi te tam gën a dox. Damaa nekk ci démonstration tey. Tey maa leen digoon, billaay ëpp na lii. Tey maa leen digoon bagage. Xanaa kon war ngeen a xam ne kon sama absence bi jar na ko. Léegi balaa que allo, ah, ma bàyyi nga pare. Eh waa, ok, eggaleel ba pare. Léegi ki ma leen doon indil daa am lu ndaw lu muy eggale, mi ngi ñëw, daa nekkoon ci naafila gi. Xam ngeen ba tey ay loxo moom des na ci kanam tuuti, yaakaar naa ne dinaa ko bàyyee lekkee. Ba tey digge day bor, te man nee naa leen dama leen a bëgg. Maa leen fi waxoon samay xeeti bool. Gis ngeen bee dama leen a wanoon bool bale dafa diis, mais bii mooy nekk nag bool bi vrai. Mu ngi nii. Gis ngeen njambaan gi, njambaanu daqaar gi ci biir bool bi, yéen a ngi koy gis nii. Waaw kaay, sama njambaan def na lii lépp. Nii ma ko tiimee nii, Yàlla xam na ne maa ngi miir comme ni ngeen ko gisee nii. Sama njambaan am na yépp. Lii wan naa leen ko fi keroog bi ma koy soog a tàmbali. 3 fan a ngi nii sunu kër kenn boyalul, kenn taalul cuuraay, parce que lii lañ fi bàyyi. Lii moo fiy xeeñ suba ak ngoon. Te kat lii dafa mën ñaari affaire, parce que bu la neexee nga yëngal muy gunguni, mais lii boo ci cofee tuuti teg ci doom bi non, loolu moom dangay tas guerre moom itam. Lii dara fayu ko. Kii moom man dama koo ñeme, mu ngi nii. Te dangay décorer sa kaw table teg fa, bu la neexee nga yóbbu ci say ruq ak ruqaat, ruq bu la neex nga teg fa. Ba tey ci plateau yi dama leen ci indiloon bu argenté bi. Plateau bi bu rouge baa ngi nii, yéen a ngi koy gis nii. Bu rouge bi nii la fa demee, dangay def nii, def nii, bu la neexee nga def nii. Yéen a ngi may gis, yéen a ngi may xool. Mu ngi nii.
Ngeen ko nii, nii lay def. Xam ngeen ni lii day fay prix. Bu la neexee, ah, boo ñemee Mami Diop ba ñemee Mami Diop, nga daal di cay door trois pots. Gis ngeen ko, boo defee sa trois pots, lii la lay jox. Lii nii tarkal la, tarkal la. Nga teg sa ànd fii, daal di jël sa charbon teg nii à côté. Gis ngeen, jeeg day pare. Xam nga lii mën na déplacé wu ci benn petit kii rek, nga gàddu ko ndànk ak sa loxo, jaagar jaagari, ñëw teg ko ci salle bi. Comme ne mën na déplacé wu delluwaat ca néeg ba, mën na déplacé wu dem ci ruq bi yépp. Yàlla bu Allah ji toog di naafi la, nga jël ko bàyyi ba muy waaj a kii rek, fekk suur nga si jaada bi. Nañ leen di fóot si jaada jullikaay yi te di ko suur, di ci laal tuuti parfum bu neex. Dafay tax julli ji gën a neex, gën a yàgg. Bu ko defee xalaat yi daw, ndaxte dina fa toog mën faa julli tranquillement. Yàlla bu mu fekk nag jotoon ngaa def sa benn charbon, puusoon lii nii ca ruq jullikaay ba. Jaamu Yàlla dafa war a ànd ak set ak xet gu neex. Mi ngi nii, rouge bi façon bii la lay jox. Bu fekkente ne bëggoo ci yii nii, yeneen kii mën nañ ko dindi, yépp nekk rouge ak bii ak doore. Mais soo ko defee nii dafa gën a ti am caac. Tarkal la. Na fi foo ne? Bu fekkente ne nag, bu fekkente ne danga gis ne ba tey, ah, rouge neex na la, argenté neex na la, yooyu yëpp neex na la. Léegi nag dama lay wan leneen. Bu la neexee nag nga daal di ñëw nag, daal di génn fii. Nu ngeen ma gis ca doore ba, gis ngeen ko nii, nga daal di koy def sa doore, daal di def say kii, daal di indi sa affaire teg nii. Leneen li gën a neex mooy gis ngeen ne léegi couleur amatul problème, parce que avant lañu daan wax ko couleur lii, couleur laa, couleur laa kantaan. Su la neexee nga def ñambax ko ca nii. Bu la naqaree mën ngaa am ñeenti couleur yu peau yu nuroo, mais su la neexee nga daal di koy def nii. Gis ngeen, def sa ay jeu de couleur yu rafet, def nii, jël sa ànd teg na la ci ginnaaw, daal di jël sa charbon ñambaas ko fii ci côté bi, wut sa benn petit cuillère bu doore bu ndaw bu rafet teg ca, daal di gos gosal. Yéen may seen. Waaw kay. Léegi xaar leen ma, ma naan sama ndox mi daal di dellu si waat pour wan leen ne leen yéen dama leen a bëgg. Waaw kay, am na koy laaj nee na que mami mbaadu dangay naanee càmmoñ. Déedéet, duma naanee càmmoñ, bii mooy ndeyjoor bi, mais film bi moo koy tourner parfois ba nga xamante ne dangay jàpp ne fii mooy càmmoñ, fii mooy ndeyjoor. Non, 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 droite baa ngi nii, macha Allah. Mais jërëjëf, parce que yow ku ma bëgg nga, ndax naanee loxo càmmoñ moom la ca nekk dafa bari lool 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 ci lu doy waar. Kon yow moom ma ko wax, macha Allah, maa ngi lay sant nag, ku ma bëgg nga. Léegi nag leneen lu ci desaat. Waa mat leen joor doo ñëw wax ma ba xam fi ma génn gum fu mu toll. Na fi jaañ ana nga léegi, xaaral ma xool ba xam yéen lan ngeen waxagum, ndax man xamaguma li ngeen wax lan la. Nafi Jaañ génnal sama dem police taxaw na nag. Wooy, ki ne ma bëgg naa ci dey bu ma fi tuddee turam bu ne ci kàttan yow day jàpp ma woon ne yaa ngi may seetaan nag. Ah, wax dëgg Yàlla am day sama dem police de dama ragal ne day soog a taxaw nii.
Waaye nag ku ma ci yóbbu police tooñ ma, parce que man ah sama biir kër da laa nekk. Kilifa gi yaa dox ba fekk ma fi de, wax dëgg Yàlla am. Waxal sa ñooñu nga yilif nag ne leen man tooñu ma kenn, tooñu ma kenn. Tarkaal la. Xam ngeen ne itam temps yépp ñu ngi doon wax ak yéen ci affaire prix s'il vous plaît, prix s'il vous plaît. Nañ leen waxante, Sénégal lañu nekk, da nga fiy wax say prix, suba ak jàmm ak salaam nga gis ku dem def loo xamante ne du qualité bi nga def, ñëw taxaw am fit ba bëgg a dee ne moom lii lay jaayee. Xam ngeen fi ngeen di jaar, maak yéenay wax. WhatsApp 77 899 68 49. Facebook bi moom dangeen ma koy baalal, parce que bu ngeen fi bindee message mënuma dàqe ji benn jaar, benn fas ak benn gëléem. Bu ma jàppee bii bi daf may rëcc. Donc message yi gis ngeen ne bu nekkee ci WhatsApp bi lu mu metti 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 metti, gis ngeen ni maa ngi koy liir. Kuy def sa commentaire, Yàlla def nga mën a écrire bi, boo ma jàppalee bind ko, bind bi ba tey moo gën a ci gaaw, parce que xam ngeen ne déglu audio dafa metti. Parfois dama ñëw bi benn fekk ci 5 audio, 5 audio yu benn bu nekk di 2 minutes, 2 minutes, ñaata la? 10 minutes. Donc su ma ko jëlee bala may jàll ci beneen, mais bu ngeen ko defee, ñi nga xam ne mën nañ bind, bu ñu ko defee par écrit boobu, immédiatement dañ leen di jox numéro bi ngeen di valider wee commande yi. Mais xam nga tamit même numéro boobu su ma ko jëlaatee joxewaat ko fii day indiwaat beneen problème, parce que au lieu ñu dem def fa farata bi rek carrément, dañuy dem bëgg fa laajaat yeneen ak yeneen ak yeneen yi ngeen di laaj. Man nangu naa ko ndaxte maa ko engagé, te man li ma leen di wax rek, namm supp duma tax a ngénte ku wasinut. Man su ma ko mënul woon wala xaw ma ko woon, dama naan leen ah kaay leen waxtaan, nan leen ko teg ci suuf. Mais maa ko engagé, maa ngi ciy góorgóor lu ma mën. Te li ma wax sànq rek, ku ci waxal Yàlla di nga xam ne maa ngi ciy góorgóor lu ma mën, parce que yaakaar naa ne ñu jot seen tontu bari na torop torop torop. Donte nag waxtaanu kër ak néeg moom moo dul jeex, ku nekk ak li ngay laaj, ku nekk ak li nga bëgg a xam. Te Yàlla daf ma bindee xeebaluma kenn soxlaam, waaye yéen it bu leen xeeb soxla yi ki toppanteeg yéen, ndax na ngeen def ba am soxla pour war koo laaj, moom it taarkaal la foofu la soxlaam toll ba mu war a laaj. Te boo laajandoo ak moom mu jiitu la wala nga jiitu ko, su ma la waxee rek dama koy daal di bëgg a wax. Mais def leen 77 899 68 49. Xoola ba tey ña nga naan woon numéro bi 77 899 68 49. Yéen waa Gambia dëgg la de, waaye man na ma koy waxee fóoti xaw ma fo yii bu ma ci dugg damay weere. Man naa yem ci sama kii bagaas yi, man wàllum lijjantim sëy laa mën ñii yii. Waaw kay, Binus Caam yaa leen ko bindal noonu. Yow Binus dangaa naan te dangaa naan te tarkal la, bindal leen ko, boo defee ñu mën ko reprendre. Waaw kay, mu ngi noonu. Léegi ngir Yàlla képp ku mën a bind, waa Europe bi amul benn problème. Ñi njëkkoon commandé seen ay paquet mi ngi nii, table bale nele bu mag bale. Su ma paree, su ma ko fàttewulee, dinaa ko tiimale ngeen gis seen paquet yi mu ngi fa tegaloo. Bu ci nekk noté nañ ko. Bu ñu nee prix rek di ngeen jot seeni bos. Ku ci bëgg a dolliwaat commande am itam, bu dolliwaatee ñu noté waat commande yu bees yi. Ku kii rek boo ko defee message écrit moo gën, parce que ci laa koy gën a gaaw gisee. Immédiatement dinaa la référé si chat, nga daal di fay mën a egg daal di kii. Yéen ñi nga xam ne yéen a dugal tey aussi, gis naa leen, gis naa leen chat kii man na ma leen, macha allah, mi ngi noonu. Léegi ci kanam dañuy ñëw daal di développer nag yi nga xamante ne mooy yëfi aada yi ak cosaan yi. Tey moom journée mbeeraay la daal, niwi mbeeraay. Teg leen nii blanche bi. Waaw, man sax damaa kontaan tey parce que man suma ay cuuraay ak xeet yu forox yi di xeeñ damay am mbégte. Léegi teg leen kii bi, nuit blanche bi, ndax tey moom di ngeen gis ba jaaxle tarkal la tarkal. Maa leen wax loolu, xaar leen rek.
Yéen ñi soog a ñëw, waaw, gan ñu bees ñi, dem leen ngeen abonné ji ci Linguère TV, mooy chaîne YouTube bi, Linguère Diop TV. Dem leen ngeen abonné fa, Linguère Diop TV ngay toj. Ndaxte yi ñu leen di wax ni xam ngeen ne des na ci kanam tuuti, peut-être temps bi nii rek, mais comme président yokkaat na ci sax benn une heure de temps, dinañ xool nu ñuy def ba mën di leen jëlal yenn yëpp nga xam ne dañ koy def comme ni ma leen ko waxee woon, benn série boo xamante ne dañuy wane lépp ci vidéo, tegal leen ko ngeen xoolandoo lépp lépp. Mais dama jàpp ne détail bi nii nii di leen ko waxal moo leen di dàkkal, parce que ku ci nekk di nga xam naka ak naka lañ ko war a utiliser wee. Loolu moo tax donc ñi abonné gul, dem leen abonné ci Linguère Diop TV, chaîne YouTube bi, di ngeen mën a bokk ci yeneen ak yeneen ak yeneen yi fa war a xew après. Parce que li may ragal mooy ko abonné wul toog ba mu ne kat na jonn nga naan noo gars yi dañ maa nax. Mu ngi noonu. Léegi ba tey, ah waa sama xarit ba fu mu toogee, ah sama xarit bi ci collier yu baax yi démb daal ay collier la ma bettee nii yu baax a baax a baax a baax. Yow xam nga ne yow baawa, yow maa la bëgg sama biir xol, loolu Yàlla def na ko. Linguère Diop TV, waa mi ngi noonu de, mi ngi noonu. Léegi xaar leen ma dem wariwaat ko ba xam. Kon numéro bi du ngeen ci doyal, 77 899 68 49. Lii nii lii tege fi nii yëpp ay bagage la, mais xam ngeen rek damay bañ a ëppal te borom egseegul, ma bëgg a xaar borom mu ñëw développé. Waa salaamaaleykum. Bëgg a xaar mu ñëw daal di développé. Tey nag moom xam naa ne daa teel a dugg ca naafi la ga, parce que heure bi ñu waroon commencé comme dafa romb tamit, loolu moo tax. Mais mu ngi ñëw léegi, su ñëwee ñu daal di soobu ci mbir mi. Waa Nafi Jaañ, Nafi Jaañ foo toogee? Gis ngeen daal tey moom ñoom ñi ñëpp génn nañ. Gis ngeen kii moom war ngeen koo ñeme, xam naa ndax xanaa war ngeen a xam ne lii moom seen marque bopp la, lii moom yéenay borom moom. Mu ngi noonu, waaw, ëttu sëyi chez Linguère, kii moom war ngeen koo ñeme ndax yéenay borom. Tey daal ci yii lañ leen fas yéene indil ay façon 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 yi ngeen di seen ni yëpp daal. Tey yéenay borom yii nii yëpp, yëpp a ngi ñëw rek, yëpp a ngi ñëw, bu leen yàkkamte, xaar leen leen rek. Yi ngeen di gis nii yëpp tarkal la, tarkal la. Gis ngeen ko nii, yii nii yëpp fi mu toll nii bu ca nekk ak la muy dox ak la muy fay, te yëpp ay ñëw. Waaw, mu ngi noonu, gis ngeen ko nii, yëpp ci xeet gi la bokk, yëpp ci xeet gi la bokk. Kii moom fu ngeen ko fekk rek moom la. Léegi nag lan moo ci desaat? Xanaa ñu xaar. Comme sama yaay day naafi la temps yi nag, xam ngeen ne dafa am lu yëngal dëkk bi. Li yëngal dëkk bi mooy feuille de jacquard. Gis naa ne yéen ñëpp moom ngeen di waxtaane. Allo, eggal nga? Xanaa kon xam ngeen ne léegi mu neex, ndax tey jii moom, tey moom taarkal la.
Tey dara du doy. Tey jii rek ngeen di xam ne léppa dëgg, comme la goneeg lébu ga mbokkum na fi Jaañ ma waxoon. Yaay, maa ngi ñëw de, damay def ay moyen pour gars yi gën laa mën a dégg. Ah
Baax la fii doon nag ndax foog mu.
Oui ba yow li la caat wax sànq tamit meer neexul ba neex, mais dëgg la.
Caat caat caat, comme ñun lay jëw rek baax na nekk dindiwaat naa sama candidature si moom.
Waaye yow itam, yow it day tabarkàlla, yow it de luñ la waxal.
Dama teel a fekkee de. Maa ko def te bañu ma ci dara nag ndax samay këyit laa yor.
Ah, man kay xam naa ne say kayit nga yor, man kay tey jii.
Diplômé d'office moom ngeen mën koo dindi.
Oui ba man kay baam ba te xam na ne tey jii laa xam ne yow say kayit nga yor nag.
Kon
Nga ci man.
Ah, ma ne tey jii laa xam ne say kayit nga yor yow.
Xam nga documentation bu mat sëkk laa la woon.
Non non, xoolal.
Li may def ragaluma ci dara.
Dama ne gars yi, man fi mu ne bi ma génnee ci labo bi
Ah.
ak léegi, man fi mu ne damaa kontaan ci sama bopp.
Non, man ma xam naa ne di nga bég te xam kañ ngay gën a bég. Xam nga kañ ngay gën a bég.
Waa kañ lay?
Ay ay ay, allo.
Non, maa ngi lay dégg bu baax, yaa booy.
Ma ne xam nga kañ ngay gën a bég. Allo.
Maa ngi lay bi, pourtant xoolal, ñu ngi lay dégg normal.
Man nag dégguma la. Ma ne xam nga kañ ngay gën a bég.
Ah, yow de. Waa.
Fileek weer ba résultat yëpp taxawee.
Ah, bu ay résultat.
Fileek weer ba koo jaay, koo jox bagage ku ne mu xam ba mu commencé gis résultat am, ngay xam ne lii lépp dëgg la.
Oui, ma man daal fi ak weer bu résultat yi génnee na nekk ay résultat wu ay maala solol cuub bi, ay maala solol kii, mais ay résultat dañ may ngénte ma bëggoon laa baaxee tur wi nañ aw sa yoonu kër.
Ay ay ay, pourquoi je t'entends mal?
Waa léegi xaaral kon ma génn duggaat, xaaral. Parce que
Li jënti ko de, parce que man dégguma la te
parce que loolu jeeg ji duñ ma ko baal daal, te man xam nga man dama leen a ragal.
Loolu du yoon, du yoon.
Léegi yaa ngi may dégg normal?
Bu baax sax.
Waa léegi bismillah.
Bu baax sax.
Ma ne léegi bismillah, xanaa da ngay seetaan live bi?
Ah ah.
Da ngay seetaan?
Allo.
Allo, waa ma ne da ngay seetaan?
Live bi sax gisaguma ko ni.
Ah ok, léegi kay lan moo tax?
Ma ne ko ci live bi de gisaguma ko fenn.
Waa mais léegi yaa ngi may dégg normal?
Allo.
Léegi yaa ngi may dégg? Pourtant ñun ñu ngi lay dégg normal.
Ah, léegi de dégg li nga mujj wax de dégg naa ko. Ñu ngi lay dégg normal bi moom dégg naa ko.
Waa ñun moom ñu ngi lay dégg fi mu toll nii 5 5. Waa wuy ma.
Waaw, woo ma.
Léegi tey comme yow danga maa dugaloon labo, yónni ma ci sa njaboot gi.
Ay ay ay, c'est dommage.
Ma ne léegi comme danga maa dugaloon labo, yow yónni ma ci sa, est-ce que doo dindi casque écouteur bi?
Allo. Allo.
Allo, waa allo.
Allo.
Yaa ngi may dégg léegi?
Allo. Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ne comme danga maa dugaloon labo, yónni ma ci sa njaboot gi.
Waa, gis nga.
Waaye man ba ma génnee damaa fakkastalu daan la indaaleel yeneen bagage yi nga ma yóbbantewul woon.
Ay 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 ay.
Dama yaakaar ne écouteur bi la, est-ce que du écouteur bi?
Mais man bëgg naa xam lu tax dégguma la.
Est-ce que du écouteur?
Man mi dégguma la, c'est dommage.
Ma ne est-ce que du écouteur?
Dégguma la, dégguma la, dégguma la, dégguma la, dégguma la.
Est-ce que du écouteur? Est-ce que du écouteur?
Pourtant damay ut écouteur bu bees sax de.
Mais dama yaakaar ne écouteur la, parce que écouteur xam nga day tag parfois.
Ma ne ko ci dama ut écouteur bu bees sax, mais man bu dee yaa ngi may dégg, man dégguma la.
Ma ne est-ce que écouteur Est-ce que doo dindi écouteur bi?
Defal beneen appel. Defaatal appel ba xam. Te seetaanuma vidéo live bi aussi.
Est-ce que doo dindi Est-ce que doo dindi écouteur bi nga branché waat ko?
Moom laa def léegi léegi.
Waaw, parce que ñu ñàkk la dégg moom erreur la moom.
Kay, loolu man maa ko dul nangu sax. Xaw ma yaay defaat beneen appel, xaw ma.
Léegi yaa ngi ñuy dégg?
Xaw ma yaay defaat beneen appel, xaw ma. Est-ce que doo lancé beneen appel?
Waaw, léegi xaaral ma lancé beneen appel ba xam.
Lancé beneen appel, xool.
Comme ni ngeen ko gisee, affaire technique la nag. Xam ngeen ne ñun moom léeg-léeg nga ñëw laal ko mu nangu, léeg-léeg nga ñëw laal ko mu bañ.
Ah, am na jikko de, neexuma dara jikkoom.
Non, dafa am nu mu mel.
Jikkoom neexuma te tey bésu tey bi dafa war a neex.
Mais moom day neex moom par force day neex moom.
Waaw, bésu tey dafa war a neex, donc ñàkk dégg du mën a baax.
Waaw, wuy ma.
Waaw, du mën a baax.
Yaa ngi may dégg léegi?
Ba tey baaxul de, xaaral ma xool. Yow yaa ngi may dégg, est-ce que?
Man maa ngi lay dégg normal.
Mais pourquoi ça? Ah là là là. Mami, pourquoi ça? Li neexuma, xaaral ma xool bi écouteur ba xam.
Ragal naa ne di nga dindi écouteur bi nag.
Ma ko ci pourquoi ça?
Parce que ñun ñu ngi lay dégg wel.
Ni ko meeru géwél ba waxee woon, pourquoi? Demen tam, pourquoi ça?
Léegi bi nga dindee écouteur bi, est-ce que yaa ngi ma doon dégg?
Allo?
Bi nga dindee écouteur bi, est-ce que yaa ngi ma doon dégg?
Allo?
Allo, waaw.
Allo?
Ma ne est-ce que bi nga dindee écouteur bi yaa ngi ma doon dégg?
Allo?
Allo, waaw. Pap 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 pap, mais lii nag cat nag, cat nag, cat nag du wees. Ah, sama gaay, ndekete cat ku ko xeebul ku nekk dalaa laalagul. Ah, nañu bàyyi nag cat, bàyyi ñu ngir Yàlla ñu demeek suñu sago. Ma ne ko cat ngir Yàlla bàyyi ñu waaye ñu demeek suñu sago. Allo?
Allo?
Waa, léegi yaa ngi may dégg? Allo?
Allo?
Léegi yaa ngi may dégg?
Allo?
Man moom maa ngi lay dégg normal.
Voilà, léegi maa lay dégg, dindi naa écouteur bi.
Ah, loolu laa la waxoon bu yàgg, nee naa la te ngaa dindi écouteur bi.
Dindi naa ko, def ko fii, def ko haut-parleur.
Moo tane, moo tane, parce que xaar naan lu yàgg waay.
Allo?
Allo, waaw, man maa ngi lay dégg normal.
Ami, est-ce que du sa boor?
Non, man maa ngi lay, ñun ñu ngi lay dégg normal.
Ah là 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 là. Man de je t'entends vraiment mal.
Ma ne ñun ñi pourtant ñun ñu ngi lay dégg normal ñun.
Waaw, léegi de maa ngi lay dégg, xaw ma ndax dina continuer am déet nag.
Waaw, na jéem a continuer nag moom tamit nag, na arrêté yi muy def nag.
Man ko ci maa ngi lay dégg, xaw ma ndax dina continuer am déet.
Waa, léegi ma ne dafa am lu yëngal dëkk bi.
Ah?
Dafa am lu yëngal dëkk bi.
Ñun de bu ñu yëgoon xool lii balaa ñuy commencé.
Vraiment, te xool sànq ba léegi mi ngi normal. Ma ne dafa am lu yëngal dëkk bi.
Dafa am?
Lu yëngal dëkk bi.
Ah la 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 la.
Allo? Ma ne dafa am lu yëngal dëkk bi.
Waaw, lii am na lu yëngal dëkk bi, waaw.
Te li yëngal dëkk bi,
Ah.
bi ma la ko laajee, dangaa ñëwoon fii teg ko fi ci taabal ji. Dangaa ñëwoon tegoon ko fii ci taabal ji.
Waaw.
Mais bi nga ko tegee ci taabal ji, ku nekk daf ko wutal tur.
Ay mami, son baa ngi demaat.
Ma ne ku nekk daf ko wutaloon tur.
Waaw.
Ñi tuddee ko jakkati jakkati. Allo, ba tey son baa ngi dem. Ma ne ñii tuddee nañ ko jakkati. Ñii tuddee nañ ko jakarta.
Bari na ay tur, man mooma jaaxal nag.
Léegi mère, paquet bi ma yore nii ci sama loxo nii.
Aha.
Yaa ma ko yónni woon sànq ci sa doom yi, paquet bi lu muy faj, mère?
Kooku nag mooy feuille de jaka.
Merci beaucoup.
Kooku day bañ ku ko ne jakarti, day bañ ku ko ne jakarta. Kooku mooy feuille de jaka.
Waaw.
Antibiotique naturel la.
Aha.
Retour de couche moo ci gaaw.
Bëgg am doom mu tële moo ci gaaw. Xaaral ma favoriser olof bi comme ni nga ma ko waxee woon keroog. Ndax nee nga gars yi nee nañ dégguñu li may wax léeg-léeg.
Loolu de lañ ma yónni.
Bëgg am doom mu të moo ci gaaw, ndax moom biiru jigéen rek moo ko tax a jóg. Ba pare, est-ce que xam nga dara lu ma la waxulee, lu ma la waxul, mami?
Loolu lan la, yaa booy?
Est-ce que xam nga feuille de jaka bi day faj problème ulcère gastrique?
Ulcère mel ni mi.
Allo?
Allo, waa, ma ne ulcère mel ni mi.
Allo?
Allo, waa yaay, maa ngi lay dégg bu baax. Ma ne ulcère mel ni mi.
Aha. Est-ce que xam nga day faj problème gastrique?
Aha.
Ñi fi nekk naan duma or, dama amee ulcère, duma or, dama am problème gastrique yëpp, bu leen yeboo ñu jël loolu te jéem a noppi nag, te xam ne seen faj, seen garab ñëw na.
Mi ngi nii de, feuille de jakati, feuille de jakka.
Feuille de jekka boobu mooy delloo xale bu as jeeg njàng xam. Dina la resserrer. Dina setal sa kanam. Dina dindi infection, mauvaise odeur. Boole ko nag ak boo amee kyste, fibrome, myome, lépp loo xam ne mooy bloqué doomu aadama ci problème pour sa bas ventre jigéen, moo koy éradiquer, dina ko ba mu set wecc, fekk ba mu wér. Te maximum traitement bi 2 mois la. Maximum. Lu sa fibrome rëy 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 rëy, da koy seyal, dina ko ba mu set wecc wecc, opération doo ci jaar. Ñu ragal opération, seen garab mu ngi noonu.
Te moom mi ngi nii.
Man maa la man maa la wax lii man.
Mi ngi Mi ngi nii daal kër.
Ak certitude nag, ndax dañ nekk ci télé jàkkaarloog ñett suba, bëgguñu gàcce.
Waaw, dëgg la. Léegi yaay.
Aha.
Pour mu bañ a gën a yàgg, comme dañ leen xaarloo tuuti, léegi damay ñëw ci.
Allo?
Allo, waa, ma ne.
Ah, mami, dégguma la.
Allo, man maa ngi lay dégg, ma ne. Léegi dafa am benn grain boo xamante ne mi ngi nii ci pot bi.
Mami, su ma la déggul, réponse bi du facile. Dégguma la, bilaay dégguma la.
Pourtant man de nag loolu nag yéem na ma sànq ba léegi de, man maa ngi lay dégg normal.
Ah, ñun tey ñu ngi doon wax mu normal ba bëgg a dee, mais li tax dégguma la moo ma jaaxal.
Ah, cat yi, cat yi.
Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal, xam naa. Li tax dégguma la daal.
Léegi yaa ngi may dégg?
Te takkatuma écouteur, ah, maa ngi teg téléphone bi directement sama nopp.
Ma ne léegi yaa ngi may dégg?
Mu ngi directement sama nopp, je t'entends vraiment pas.
Ma ne Ma ne est-ce que léegi yaa ngi may dégg?
Xam nga bu ma la déggul du neex. Waa, dégg naa la léegi. Li nga wax léegi moom dégg naa ko, waa.
Waa, ma ne Dafa am grain boo ma jox.
Waa.
Bi ma ñëwee ba léegi maa ngi ciy yëy.
Waa.
Grain boobu moom mooy kan?
Kooku nag mooy grain de moringa. Kooku mooy, xam nga gars yi dañu naan l'homme aux 12 métiers.
Waaw.
Kooku mooy la graine aux 150 vertus. La graine à plus de 150 vertus sax la ñuy mën a wax. Jabet buy yéeg. Waxuma la daf koy wàccee, ndax luy wàccee taxul ñuy wax. Bu ñuy wax dañuy wax luy régulariser, luy stabiliser. Daf koy wàccee ba ci normal yi, mu teg ko fa ba pare. Téye ko fa nag. Tension bu sonal doomu aadama. Pareillement noonu la koy def. Gis nga jàmbat tànk yu metti, tànk yu metti yi ngay dégg yëpp. Graine de moringa boobu moo ci gaaw. Jarul jàmbatati tànk yu metti. Suba soo xëyee yéeg ñaari doom, naan sa ndox dem. Góor gu tële nag, kenn waxaale ko, del yee ñetti doom le matin, ñetti doom le soir. Nga teqala ko ak uf ak ñu lay bëmax ak ñu lay cëppatu, cëppatu kay day jeex.
Yaa ngi wax lu garaaw waaye lu neex waaye.
Aha kañ, ndax xale bu jigéen dafa gaaw a cëppatu.
Aka ñu cee gaaw ni njabaatee.
Ak ñoo nga ñebaatee dañu fuuy. Léegi nag foog nga wan leen sa bopp. Et puis nag nga wan leen sa bopp naturellement. Te graine de moringa boobu naturellement la lay ñëwale. Ba pare nag bu la ñëwee doo dellu, plus nga koy utiliser plus ça va. Macha Allah. Man maa la wax lii.
Kon moom it day fay tarkaar la tarkaar.
Day fay tarkal la, te borom tension yi ngay gis ni tension yu bon yi, boo koy xëy faral di xëy di yëy, tension du la daane la ci.
Waaye xam nga man lu ma
AVC gi ngay dégg nii, doo ko gis ak bët sa àdduna fi lekk yaa ngi ko def sa aada.
Waaye man ku koy jël si, est-ce que dina fekk dara? Ndax man maa ngi yéey ba ma ñëwee ba tey de.
Waaye yéey rek loo am jëlal, yow moom rek nga laa yaakaar, bàyyi li nga yéey.
Non, man li may maqee.
Bàyyi sa yéey taw bàyyi bi.
Déedéet, man xam nga fi mu ne damaa bawul dara, man lu ma romb ma yéey la.
Ah kañ saa dafa am ñoo xam ne dañu bëgg yéey, waaye yéey moytu ma yéey bi rek.
Waaye yaay.
Yéey bi du jeex bi, moytu ko sama doom.
Wuy ma.
Aha, woo ma sama yëf.
Léegi Gaay yi dañ ne damaa bëgg xorom.
Ah.
Waaye man ba ma dalee gis xorom ba léegi maa ngi soog a gis xorom ndeke.
Xorom de. Waaw, xorom nag a ngi door a ñëw, kooku mooy selgem. Selgem bi nga xam ne moom la àdduna di wër. Selgem a ngi noonu. Xorom dafa am ci xorom yi, kooku du xorom simple. Nga nekk ci business. Nga ne yor sa société. Nga nekk ci lu mel ni télé, lu mel ni rajo, nga bëgg ñu di la dégg, nga nekk ci ay groupement lu mel ni politique ak yooyu noonu, nga bëgg nekk toujours ci bopp bi ñu di la dégg. Jëlal ma xorom bi. Bu fekkee pour business, jëlal xorom bi premier dimanche du mois. Nga seyal ko ci sa benn taas wala sa benn pot. Oo ko wóolu. Dékk sa ñaari loxo nekk sotti ma ma raxasu. Sotti la nga raxasoo ko chaque premier dimanche du mois. Nga xool entrée d'argent bi ngay am ci weer boobu par rapport ak li nga daanaan. Nga bëgg succès. Nga bëgg ku la gis bëgg la. Nga bëgg taal sa bopp. Jël ko, boo sankoo ba pare nga xooyal ko ci kaas wala ci pot. Sotte ko mu mujj ci sa yaram. Nga am looy dox yi léegi bëgg mu réglé. Nga def loolu nga xool. Te nag na ngeen nee naa leen ba tàyyi loolu duma ko bàyyee wax. Na nga wàññeeku waxaat mami loo gis. Na ngeen faral di wàññeeku nag di waxaat li ngeen gis. Dee leen nangu nag.
Boobu mooy xorom bi daal.
Li ngeen gis dee leen ko wax. Ndax bu ëllëgee ñu mën leen di gën di dolli.
Ma ne boobu daal mooy xorom si moom.
Kooku mooy xorom bi, sel gem. Sel gem la tudd.
Ndeysaan.
Yàgg ngeen ko déggee nag, xam naa ne ñu bari di ñu ngi koy dégg mais xamuñu ko.
Déggal.
Kooku mooy sel gem.
Man mii sax maa ngi koy soog a xam. Léegi man xam nga lu ma jaaxal.
Déggatuma de, sa voix ngi wàccaat mami.
Ma ne xam nga lu ma jaaxal.
Waa.
Dafa am benn pot boo ma jox.
Waa.
Ñu bind ci kaw pot bi ëttu sëy chez Linguère.
Waa.
Téléphone 77 899 68 49. Xam naa saaru dafa jaaj jéegi naan kii dafa réew.
Waa.
Mais pot bi li ma jaaxal mooy dafa am lu nekk ci biir. Benn boule.
Waa.
Boule bi nag boo yëngalee day xaw a tas, mais boule bi daal def na ay façon façon façon.
Façon yu bari daal la la def daal, jaaxal la daal.
Waaw.
Mami, mbaa waxoo ñàppantaan?
Ak cam doom, damaa dégg ñu ne dañ koy suuroo, suuru naa ci nag dégg.
Ah, mami, bàyyi bagage yi ngay utiliser yi, boo utiliser yëpp dinañ la këf de.
Ah, man damaa ñëw rek tiim àdd bi.
Mami, est-ce que xam nga dinañ la këf yóbbu sa waa kër ñàkk la, duñ sëy, dootuñu la gisati.
Looloo ba naqari nii di man dem gi ma nar a dem nii.
Waaw, baax na. Nekk ci bagage yi rek teewoo bàyyi. Luñ la tegal rek nga ne pour man la.
Léegi Léegi lii mooy lan?
Continuer rek. Kooku mooy ñàppantaan bàjjo bi. Mami, ñàppantaan. Fexeel am sa wëñu jëkkër. Fexeel am sa wëñu jëkkër nag buñ koy wax. Dañ lay woo téléphone nga leeralal leen ko, ndax am na loo xam ne tam kenn du ko tàllal ba mu sës. Suñ naan waa ji bu ko buux ba ci mur bi nga di ko xoos, waxatuma mur wis ba. Waaye fexeel am wëñ rek. Te wëñ gi nag dafa am noo koy amee. Kooku moom mooy li ma la wax rek, léeg-léeg comme yëf yi day rax, léeg-léeg am na loo xam ne jarul wax ba ci kaw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax kon pour ñu jàppale day yomb.
Buñ ko waxee ci kaw sax góor ñi laa koy jox, bu ko defee góor ñi jàpp leen.
Dee damay bañ ko jàpp jigéen ñi, man jigéen ñi moom bëgguma kenn ku leen jàpp. Mami, bàyyi li ngay def.
Pourtant man ñooy samay waay nag.
Ah, bàyyi li ngay def, d'accord ma ci loolu, dama koy bàyyi kon.
Bàyyi naa ko.
Voilà, léegi ñàppantaan googu tam nga cof si. Am aare di ci cof di def ci ànd bi, tiim ko, suuroo ko. Ah, waa ji de, boo ko suuroo ànd ceeg moom, lu leen teqale dina yomb, dina jafe de. Du yomb de. Lu leen teqale yéen ñaar du yomb, te lu ñuy wax ñàppantaan la ñuy wax. Anaba rek rangalaw toppante rek ni xorondom. Foo aw mu aw fa, mu aw nga aw fa.
Ngeen di roñu roñu dem, roñu roñu ñëw rek.
Yow daal yow la rek lay wax.
Yow la, yow la, yow la, googu mel ni naar buy wer da, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Léeg-léeg nga naan ko non, damaa soxla sama bopp, mu naan la non, toogal ma ñëw.
May ma ma ñëw, mu ne la déedéet, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Mooy njàppantaan, kon ñu jàll.
Kookoy ñàppantaan bi.
Waa léegi bi nga paree ba tey pot bu def ëttu sëy chez Linguère, waaw, numéro téléphone ba, waaw, 77 899 68 49. Non, damay
Waaw, foofu da nga am beneen ñàppantaan.
Non, damay jaay neex tey. Waa léegi njàppantaan boobu nga ne mooy lan?
Foofu da nga am beneen ñàppantaan, waaye boobu dañ ko jat, dafa bari ay mbuut yu ne ci biir. Suñu la ko joxee, danañ la wax la nga koy boolee, la nga cay teg, la nga ca war a def. Boo ko jël ci mami daal, mami dina la wax ne def ci, boo ko jotee rek defal nangam ak nangam rek. Ay te bismillah, te kooku da nga ko yor à vie.
Waaw.
Boo juumee nag ba sànni ko nag, nga ut siwaat rek. Waaye kooku da nga ko war a am every time, dafa war a nekk ci sa kaw coiffeuse, ci pot, ci butéel ba ngay diwoo. Waaw, kooku mooy ñàkkantaan pire gi ngay dégg nag.
Waa léegi
Doo ko suuroo, doo ko def lenn dul def ci sa pot rek. Pot ba ngay diwoo daal nga koy dugal.
Waa léegi.
Waaw.
Bi ñu jàllee ci grain wu moringa. Nekk moringa dafa am poudre.
Dafa am poudre, kooku moom la ñuy defee tisane yi. Kooku gaaw ci wàcc jabet bi. Xam nga suukar si su kaay nag ma wax la, suukar si nit di nga gis muy tële di tële di tële, mais tàmmul dem hôpital. Suukar si mooy tële, moo tax nit ñi di tële. Ñu bari suukar si li leen di tële si la bokk. Sa poudre de moringa nag danga ko war a am si sa kër. Jigéen war na ko am ndax bëgg wér gu yaram, mais góor war na ko am ndax moytu ku ko yeb. Ndax dama lay wax de, jigéen mu ngi yeb góor, dara taxul lu ñàkk ko satisfaire.
Dëgg la.
Jigéen boo ko satisfaire rek yeb na la. Maa ngi lay wax lii. Boo oyofee ci kanamam rek yeb na la. Léegi nag boo amee sa poudre de moringa gànnaayoo ko, di ci defar sa ay tisane le soir di ko naan. Balaa ngay tëdd def sa tisane. Jarul filtré moom ndax fay la, du xas, du bant. Bu la neexee nga filtré bokk bu la sonalee, mais bu la sonalul bul filtré. Tibbal sa kuddu café, def ci sa tasse eau chaude, yëngal naan. Bu la neexee nga sànni ci jinjeer tuuti, yëngal naan. Bâton boo bëgg am ko.
Yaa wax lii.
Waaw, boole kaak nag baax na trop ci wàcc, régulariser sa diabète, régulariser sa tension, day filtrer sa sang, macha Allah.
Waa léegi.
Waaw.
Bii de dama ko naroon a naan sax, mais finalement dama ci am lu ma ci seet daal. Danga maa jox li ànd ak yamb lem.
Mami, tere naa la nga bàyyi, nee naa la nga bàyyi loo gis naan ka. Terew ma la naan, mami.
Ankay, bàyyi naa ko de.
Waaw, baax na, bañal bàyyi loo gisee def ko sa gémmiñ gi. Mami, di nga dajale lu bari de.
Man kay dama ko naroon a naan, pot bi de laa naroon a naan sànq.
Yàlla xam na ne dinañ la këf. Mami, loo mami, lem boobu li mu àndal dafa fort de.
May ñu ci lem bi.
Waaw, lem boobu mami day nopp. Mami, lem boobu nopp la. Gis nga li ñuy wax fellation, lem booboo ci gaaw. Boo ci defee, boo ci tàmmee di def fellation, ma moom nga sa waay. Maa la wax ni. Te de temps en temps boo ci laalee tuuti, ndax lem bi dañ ko stériliser ba mu baax, boo ci laalee tuuti, laal ko ci aana bi, daf koy adoucir. Ba pare dafay neexal guu bi. Te day tax waa ji tam Yàlla tout le temps da koy xiir teew. Bu la ci laalee loolu moom jeex na. Bu la ci xasee ba laal, keneen ku mu laalaat du ko yëg. Kooku maa la ko wax, même bu ngeen nekkee ñaar, ñett, ñeent ci kër gi, yow rek lay sentir.
Ah, man de dama koy dencal ñeenteel yi.
Mami, defoo dara lu baax, bu dencal dara ñeenteel, ñeenteel kenn du ko may dara.
Ñeenteel yi de laa koy jox.
Man loolu d'accord ma si ak yow. Xaaral ma ñëw jël si waat samay lem kon.
Kon daal looloo tax lem gee jóg.
Kooku rek a tax a jóg nag. Lem boobu moom, loolu rek a tax a jóg. Te nag dafa baax tam ci ulcère. Day panser ulcère lem bi. Danga koy boole ak sa jinjeer tuuti. Jinjeer boobu ngay gis noonu la gaawee ci ulcère. Jinjeeru poudre boobu.
Waaw, poudre jinjeer bi, waaw.
Boo ko boolee ak miel bi, boole def si tuuti citron. Yëngal ko ci sa kaas wala ci sa benn plateau nii rek. Naan ci benn kuddu. Boo amee problème mu tout, Mu dem mu wér si saa si.
Mooy sëkkat bu chronique.
Waaw, mu wér, dafay faj mu wér.
Wuyul wuyul, Nafi Jaañ nee na dañoo sadik.
Nafi. Nekk ñu xale jigéen ñi lañ fi nekkal.
Xam nga moom ñetteel la, ma fas ko yéene jox ñeenteel yi, looloo ko naqari nii. Waa léegi.
Waaw.
Dama gis ne yow wax nga ci grain wu moringa.
Waaw, poudre de moringa.
Léegi huile moringa moom.
Huile de moringa de man noddanti sa yaramu jëkkër a ngay noonu. Noddanti sa carrément. Huile de moringa moo ci ay. Coonoy góor jeex na. Wàccee ba sangu ba pare, ba nga préparé ko ba pare. Ba yéegal ko ci lal ba. Comme ñoom léegi dañ leen di sang, dañ leen di boot ba ci kaw lal ba, yéegal leen ñu tëdd. Waaw, nga lal sa serviette, dëpp ko ci serviette bi. Defal ko ci ay massage yu baax. Defal ko ci ay massage yu baax, bu ko fekkee mu sibiru, day faj sibiru bi, da koy wéral. Bu ko fekkee benn maal bu am ci yaram bi, da koy dindi ba mu set wecc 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 wecc. Kooku mooy huile de moringa. Ba pare nag, huile de moringa dafay faj tache yaram. Bu sa yaram bi amee ay tache, nga di ko ci def, daf koy dindi ba mu set wecc wecc wecc. Plus nga koy diw, plus muy dem.
Loolu am
Kooku mooy huile de moringa bàjj bi.
Waa léegi.
Waaw.
Ndey huile baobab moom luñ ci wax?
Huile baobab nooyal yaram, dindi tache moom tam, mais nooyal yaram, nooyal yaram moo ci gaaw. Baax ci yaram, baax ci karaw. Huile de baobab moom la. Baax ci yaram, day yokk sa élasticité. Booy amee problème mu ride, commencé sa yaram bi di màgget, ba koy retouché. Day ñëwaat ñëwaat normal, day defaat xale, day étiré waat sa peau bi yëpp, macha Allah. Kooku moom huile de baobab moo ko mën. Mais sax lay def sa yaram. Macha Allah. Day illuminé. Kooku moom huile de baobab la.
Léegi man damaa gis beneen huile boo fi indi, man huile gingembre, wax dëgg Yàlla am gingembre ba ma ko xamee ba léegi maa ngi soog gis huile am.
Huile de gingembre ak mën a chauffé nag, kooku mooy chauffé bi nag, mooy kooku mooy gaz bi nag.
La sama mbokk ñag yi wayoon chauffé chauffé.
Kooku waaw, kooku mooy chauffé, kooku moom boo si maasee saa waaye da nga koy maase ba maase waale Modou Anta. Waaw. Da ngay maase ba maase Modou Anta, lépp chauffé nag, lépp tàng nag, lépp neex. Waaw, yow tam nga maase waale ci nag sa yaram, sa lépp yeewu, day yee organe yëpp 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 dootu taxaw.
Moom mii.
Kooku mooy huile de gingembre. Waaw, te tam dafa baax pour les cheveux aussi, parce que dafay booster poussé wu cheveux yi, parce que dafay chauffé moo tax.
Kon baax na moom tey, moom tey li nga xam.
Te nag lépp bio naturel.
Waaw.
Lépp bio naturel la, nekkul cosmétique. Nekkul cosmétique, lépp bio naturel.
Huile yëpp bio la.
Waaw.
Waaye mbaa xam nga ne moom mi tey moom problème, ndax dinaa ci diw ba tooy bala may tëdd.
Mami, bàyyil bagage yi, mami, tegal samay bagage, mami, tegal ma gis.
Waa, teg naa ko, teg naa ko, wàcc na ci suuf. Waa léegi man xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Man dañ doon waxtaan après nga ne ma. Ma ne la xale yu jigéen ñi dañ ma attaqué histoire. Parce que xale yu jigéen ñi nee na ñoom ñun boolewuñ leen ci. Ñoom nee Ñoom nee nañ ñoom fes ak ñoom ñooñu.
Fekk ñoo leen ci boole. Taay fii nii toog bëgg am taat. Andil naa leen pommade. Pommade fes et sein. Dina ko raffermir. Dina ko embellir. Dina ko def ay forme yu baax, et puis ça pousse, ça vient naturellement. Et puis bu ñëwee ba normal ba ni nga ko bëggee, boo bàyyee tam du dellu. Nekkul loo xam ne da ngay bàyyi muy dellu, parce que ça vient naturellement, te ndaxte lépp c'est alimentaire, lépp luñ mën a lekk la. Dañu sax nga tibb ko dugal sa gémmiñ, wàññiw la dara, parce que amul dara lu toxique, amul dara lu chimique. Mooy crème fes boobu. Dina yëkkatiwaat sa ween yi, rehaussé ko, dëgëral ko, yokk sa fes yi ba pare daf koy dëgëral tam en même temps. Macha Allah, forme yi moom day bombe moom.
Moom bu ma paree.
Waaw.
Bu ma paree diw ci ba tooy ci kàttanu Yàlla. Léegi.
Allo.
Ma ne léegi.
Waaw.
Man damaa yaakaaroon ne yow da ngay caaxaan. Léegi dàmp mi nga ma wax sànq, dàmp lu ñuy dàmp noonu?
Ah, li ñuy dàmp bari na. Xam nga boo nekkee bébé te ñu dàmp la, dàmp bi xëy na dafa raté wala xëy na amul fu ñu jotoon a àgg ak yooyu. Waaw, kooku mooy développement bi.
Moom day développé nii.
Crème bi dafay développé bu jigéen bi ak bu góor bi. Dafa baax ci Jessica comme dafa baax ci Ablaye Ndiaye.
Te xet gi sax dafa neex.
Waaw, moom nga koy dàmpe di ko ci maase te bañul nag dugg ci gémmiñ comme ni may waxee, ndax am na si ñoo xam ne buñu amul fellation duñu am lu leen neex. Waaw, te boo ko maasee sexe ku góor ki tam du tere mën nga ko def fellation, parce que tout lépp naturel la, mooy li ma leen wax rek, lépp naturel ba pare lépp mangeable.
Waaw. Te moom it day développé daal.
Day développé bu jigéen ak bu góor nag, ma yëgal la ko nag.
Kon moom mën
Ku jigéen ki bu koy def sa laax dina am bañ dugub boobu mu bëgg.
Ah bon?
Ku góor ki tam bu koy def, macha Allah, affaire bi dina développé ba nu mu ko neexee rek mu yemale ko fa.
Tarkal tarkal.
Kooku moom maa ko wax.
Man daal man.
Maa ngi nii taxaw dew ma daayum.
Waa léegi.
Waaw.
Danga fee waxoon karité boo xamante ne dafay tëjaat ba nga nekkaat xale.
Waaw, karité préparé bi moom, kooku moom mooy chef.
Waaw, moom dafa mel ne dafa am
Karité préparé baa ngi noonu, waaw kay.
Moom dafa mel ne dafa am ay façon, ay façon, ay façon.
Waaw kay. Karité préparé baa ngi noonu. Neex na. Baax na. Dina la tëjaat ni nga ko bëggee. Ba pare waxuma la tëj rek, waaye kooku day dindi infection ak odeur vaginale. Yow daal da nga siy cof rek, dugal ci frigo bi ba mu dëgër rek nga def ko ovule. Da ngay cof rek, rouler nii rek, congelé, bu woowee rek nga def ovule. Plus nga koy def, plus ngay yëg sa bopp ni ngay soppeekoo, plus ngay yëg sa waay ni muy soppeekoo ci yow. Nga xam ne nag amour ñëw na nag, foofu nag lay amour di ñëw, ndax nag yemul foofu, ndax dañ ko nopp. Karité préparé boobu li mu am dafa bari. Dafa bari ndax dañ ko nopp, dañ ko jat ba mu baax.
Man kay, man bi ma fekkee jat gi, man damaa daw sax ne waxet génnaat ci biti.
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu nag, attirance dëggantaan la. Attirance dëggantaan la, macha Allah.
Bii de Nafi Jaañ du ci am.
Ana na fi kay, comme mu ngi lay sànni xeer moom, nañ ko daal bàyyi ko rek. Na fi moom boobu moom liñ la fi ñemal.
Nee na dañoo sadik de.
Eh, kon dama koy wax ba mu la joxati mbuba de.
Ah déet déet déet, bàyyil nag mu jox ma, damaa dig bu
Kon nag kon na ci am gaaw.
Naa ko yónnee, naa ko yónnee.
Ndax dama bëgg bu lay jox mbuba ma amaale ci mbubu yi.
Waa léegi.
Waaw.
D'après bu ñu génnee cuuraay ci ngoon bi ñu ci waxee ba pare.
Waaw.
Ci xeetu neex-neex yi ak yeneen yépp, da nga ne ma neex baax na, waaye dangaa bëgg jeeg ji dafa am loo leen ci raxal loo xam ne feek mi ngi tàkk ci biir kër gi.
Mooy atmosphère bi.
Jàmm rek ay reñe ci biir kër gi.
Mooy atmosphère u jàmm bi, waaw, mu si cuuraay li, kooku mu si cuuraay li. Kooku mu si cuuraay li, atmosphère u jàmm ji mu si cuuraay li. Parce que nit yi dañ foog ne cuuraay bu xeeñ neex rek, ah kañ. Cuuraay bu xeeñ neex, c'est très important. Mais nag cuuraay bi dafa am lu muy àndal, nekk cuuraay yu kese ngay teg noonu rek foog na yaa ci nekk. Cuuraay bi dugal nañ ci beneen cuuraay bu ci bokkul. Kooku du pour xeeñal neex rek, waaye kooku attirance la. Nopp la ci sa borom kër. Danga koy taal saa bu ñëwee nga di ko taal. Bu jàmm rek lay indi ci kër gi, kër gi jàmm rek, doo dégg mukk loola naxari. Da ngay gis ni muy soppeeku, da nga koy sentir ni muy soppeekoo, ni muy changé. Ngay xool ni mu lay gën a bëggee, aimance bi ni muy yokkoo. Nga xam ne lii à quelque chose. Waaw, yëfu jeeg dëggantaan mu ngi noonu. Cuuraay jooju.
Non, man nag
Ku ci am di nga xam ne ma la wax lan la.
Man nag gis nga nag, man fi mu toll nii. Waa beneen njaxas boobu nga ma kii noonu, mooy beneen bi nga xam ne bouteille bi lañ dem fekk waa ji te nee nga bëggoo ko def ci bouteille bu ñaaw. Mooy njaxas boobu ngay laal ci kii nii booy tëddi.
Ahan kañ, ahan kañ, kooku tam xam nga liñ koy waxee, góor moom am ko yomb na. Yëf yi du danga koy bind wala danga koy maas wala da ngay tudd tur def turam ci nangam wala nangam. Non, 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 non. Li ngay utiliser astuce moo gën a gaaw ci kër. Astuce moo gën a gaaw ci kër, te astuce boo gis y a rien de diable, amul dara lu si ëpp wala lu si ñàng. Neexal kër rek lañ bëgg, bëgg kër yi neex rek. Bëgg kër yi neex rek. Te liñ la jox na la diwal si sa ruxu nopp yi, diwal si sa diggante ween yi, diwal si sa wet yi. Nay xeeñ waa ji rek, na koy xeeñ rek nga xool.
Bu koy xeeñ bu ne sa xol dina sedd. Man tey moo tax ma ne leen toujours seen xol nay sedd nag, ngeen di ñëw di wax ne di nga xamal ni seen xol a ngi sedd. Bu ko defee ñun itam suñu xol di sedd, ñuy mën a gën a génne bagage yi. Newoon naa leen bagage yi li fi nekk ëpp na ay junni.
Parce que nag
Ndànk ndànk lañ koy génne. Fii mu nekk nii tuuti lañ génne.
Ñaari fan yi moom metti na, tar na, wax dëgg Yàlla am.
Waaye nag nañ xam ne tuuti laa génneegu. Génneegu ma dara.
Non, man kay déggoo man la tey damaa toog ba yàgg ma nar a samp sama xel bi ne waqet dem sama yoon.
Gis naa la, gis naa la. Moo nag toog mu toog moo la waroon, ndax yóbbante moom bu ñu la yónnee da nga war a dox yónnante ma mu mat.
Non, mais pom yombut, ah, pom yombut de.
Ah, waaye da nga koy jéem nag, yaa ci dugg ñi yaa dugg ci ñoom, foog nga lijjanti seen ay problème.
Mais man nag man damay ñëw bàyyi la temps yi, dégg nga.
Du mën a baax noonu de, du yomb de.
Non, damaa bëgg gut a jommi te comme man pareeguma pour jommi.
T'inquiète, t'inquiète, dinaa def ndànk. Moo tax ma koy def tuuti tuuti, moo tax ma koy def tuuti tuuti.
Léegi man su ma naanee yépp rek, après dinaa xam résultat.
Bàyyil li ngay naan, ma waxati mami, bàyyi li ngay naan.
Ah, am na ci boo xam ne moom dem naa ci bay miir moom, sama yoon nekku ci, am benn problème.
Mami, bàyyi li ngay naan.
Non, bàyyi naa, dama doon testé rek.
La baax na.
Sànq dama leen a wan gongo gi man leen.
Ah.
Mën a génn ndax astuce yaa ngi ci biir.
Waaw, astuce yi dafa gongo gi dafa war a génn. Toujours nee naa leen nañuy ngegeenoo gongo gi. Gongo gi nañ koy Ngegeenoo ndax du gongo simple na nekk ci seen biir ngegenaay yi, xet gi di dugg ci bakkenu góor waaye gars yi, xaw ma góor ñi la ñuy wax, xaw ma gars yi.
Waaw, mais xam nga dama leen waxoon.
Góor ñi il faut ñu di leen noot na bakken yi di xencu gongo gi rek nga xool. La ca biir gongo gi yëpp mën nañu ko nettali.
Xam naa. Wës Njaay ngi fi di déglu, buñ paree mu dem waxi ko góor ñi.
Naka waxe ji moo ko xam dañ gongo ba mu neex. Ñun dañ sonn ci ñoom nag, nëbbatu bi dafa doy.
Waa, doy na nag, doy na, parce que sama ñii dama leen A dama leen a yéene jàmm daal.
Sonn nañ. Sonn nañ ci nëbbatu bi, sonn nañ ci nëbbatu bi.
Gongo gi moom tabarkàlla, man gongo gi heure bu ubbeekoo sama xol bi mooy neex.
Moo tax nag ma bëgg muy dugg ci suuf njegenaay, nay dugg, nay dugg, nay dugg, wala ñu di ko wasaare ci digg lal bi, tas ko ci door a lal darab bi.
Man di bu ubbeekoo rek sama xol bi te fi mu toll nii gongo gi gongo gi nii fi mu ne nii moom it day dëj waa ji.
Gongo Dafa am mbóot, gongo gi dafa am mbóot. Dafa am mbóot. Xam nga am na mbóot yoo xam ne du lépp lañ mën a tasaare, du lépp lañ leen mën a tàllal étaler leen ko, dañ leen di bàyyi ñoom ñu expérimenté wu ñu xool.
Non, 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 Fii sax kenn mënu fee wax lépp. Léegi nag ku ci kii rek ñu wax la yeneen yi nekk ci suuf suufaan bi.
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu nag. Léegi nag ku si jot, ku si woote nag ba ñu war a defan waxante ak yow, war a defante ak yow teraanga laa, ñu expliqué la nag li nga war a def lépp ak li ci nekk lépp ak li résultat yi muy joxe yëpp. Mais duñ nekk fii rek nag jàkkaarloo ñoom di tarale rek nag. Am na si yoo xam ne nag foog ñu teg ci suñu tànk.
Léegi des na yeneen ñaar yu ma la génneelul. Xam nga ban ak ban la? Diw bopp bi génnewuma ko.
Waaw.
Génnewuma tamit beneen kii préparé bi mooy beurre de cacao bi ak mélange bi.
Waaw, mélange cacao bi ak ak huile essentielle yi.
Léegi terewul mën nga leen ci wax parce que Boobu pot yi nga ma waxoon moom laa kiiwul, te bu ma fi nekkoon di ko def dafay gën a jël temps ci
Day guddee, day guddee kañ, dëgg la. Mais loolu nañ ko kii, nañ ko ajourné pour semaine bi di kii bu ñu bu ko defee ñu boole ko ak yeneen yi ñuy dolli. Ñu boole leen ñoom ñaar, ñoom ak ñaar yooyu pare. Non.
Léegi nag dama xamul ndax ñoom xam naa ne tey moom xanaa seen xol sedd na, parce que fii moom lu nekk génn na fi tey, wax dëgg Yàlla am lu ne génn na fi mat leen jor jor sama rakk.
Fi mu ne kay ñoom ñoo ci des daal, ñëw jël si bagage yi. Ñu mën a génne yeneen secret yi.
Waaw, fi mu toll nii de secret yi. Waaw.
Nañ ñëw jël si bagage yi, ñu génne yeneen secret yi, joxaat leen yeneen ak yeneen ak yeneen, te xam ni macha Allah duñ ko réccu.
Léegi socc bi moom, socc bi nga ma ci mayoon, mën naa toog rek di socc nii.
Ay lay la la la, soccu baa ngoog. Yow gis nga naroo daray jàmm, nee naa dinañ la ko fi yóbbu.
Aywa, li ma jaaxal mooy ku ma yóbbu dig ma delloo siwaat samay bokk, man fii rek laa xam. Fii kese laa
Nga baax na, buñ la këfee ndax bagage yi de delloo si la dina jafe, maa la wax li.
Non, man xam naa ne man bagage yi bala ma ciy génn moom dinaa ci def mbir daal. Mais
Di nga am, mais di nga ci def déli de, ndax fi mu ne fii ay kidnapping xaj na ci de. Maa la wax yi ndax di bopp yi góor ñi ñooy dem, seen xel yi dem fi mu nekk ni ñooy naax.
Billaay dama leen a yërëm nag.
Ah, fi mu nekk nii nag comme ñoom dañuy fontoo rek, il faut ñu jéem a sàkk leen nag ay pexe nag yoo xam ne nag pexe yu baax lay doon nag, ndax xam naa ne du leen naqari moom, ndax dina neex ci ñoom lool. Comme ñoom ñun moom ñoom lañ fi nekkal. Kon nag
Léegi daal xam nga nu ñuy def kon. Léegi xam nga nu ñuy def kon.
Allo?
Ma ne xam nga nu ñuy def kon.
Ah.
Léegi diggante socc beeg perub diggal beeg yeneen yooyu yëpp kon léegi teñ ko aj ba semaine bi.
Ah kañ semaine bi, surtout que tey téléphone bi neexul tam.
Waaw.
Téléphone bi neexul torop léegi semaine bi ñu mottali yooyu noonu.
Et puis et puis liñ leen wan ci bagage, man damay ragal bagage yi jaxase leen.
Ñu mottali ko sax après eggali moom looloy dëgg sax.
Waa génne waale ma woon crème bi tamit, donc boobu aussi naa ko bàyyi ba.
Effectivement, crème bi ak crème cheveux bi ak ni ñu koy waxee socc bi tam foog ñu wax ci, waaw, socc bi.
Waaw, ak peru diggal bi nga ne moom danga koy jël rek nas ko ci sa benn kii fer googu baax rek kii ko ci.
Foog ñu wax ci. Waaw, feru benn kii bi, waaw, mu ngi noonu.
Mhm,
Da nes ko sa fer wala ut sa benn buum bu baax rek wala sa nga dugal ko sa chaîne ndigg ba.
mhm.
Xanaa wax day jeex.
Day jeex tàkk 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 tàkk. Man fi mu toll nii man sama bopp maa naan ci lem gi bay jeex jeex yi bëgg a nelaw.
Aha. Waa baax na, lem gaangoog yaa ngoog Mami Diop, bàyyi lem gi. Fi mu nekk dafa mel ni da nga màndi tey. Ndax lem.
Lem gi la.
Aha kañ.
Lem gi ma jàpp.
Jël ci ndànk.
Pourtant nag man de ki may noob sax jërta noob, man de Nafi Jaañ dong laay noob ndax mu jox ma cuub gi ma dikk. Na fi dey noob du ko jàpp, lébu la.
Waaw, xam nga ñun lébu yi moom suñu yëf dafa xaw a doy waar.
Moo noob du leen jàpp yii nii. Waa léegi
Waa.
gaa yaa ngi laajte waat numéro bi, xam naa ñuy soog a egsi la laa yaakaar, xanaa 77 899 68 49. Nga dugg def sa commande.
Mu ngi noonu.
Su fekkee ne mën nga bind, s'il vous plaît def leen ko par écrit parce que mooy gën a gaaw gis, ndax audio bi da ngay nekk di ubbi di ubbi waat. Ku mënul kii tamit defal sa audio, amul problème, dinañ ko topp, dinañ ko liir.
Waaw.
Bu dee commande bi la,
Am nañ livreur, am nañ livreur sam, wax leen.
waaw, am nañ ay livreur yoo xamante ne heure boo kiwee ñu départ. Bu dee ne commande bi la, ci saa si dinañ la référé si caat moom, mu daal di lay toppatoo, defal la sa paquet, daal di lay livrer ci saa si pour mu gën a gaaw.
Waaw. Mu ngi noonu.
Prix yi soxna si mënuñu ko joxe nii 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 parce que li ñu fi génne dafa bari te du ay caaxaan.
Non, prix yi sur contact rek, boo wootee ñu jox la, ñu wax la prix yi.
Waaw. Mhm, mhm.
Boo wootee wax li nga bëgg, ñu wax la prix yi.
Xam ngeen ne man duma leen teg dara lu ngeen àttanu, loolu moom war ngeen ko xam parce que man yaakaar naa li ma leen liñ leen may ci jëmm yi,
Aha kañ, aha kañ, bu leen dara metti, bu leen dara metti. Loo am, loo am di nga am bagage bu soobee Yàlla.
liñ leen may ci jëmm yi moo ëpp 100 000 yoon que liñ leen war a.
Wallaay wallaay wallaay.
Mais nag
Ñeneen lu ñu am am bagage bu soobee Yàlla.
ñaan sax boo bëggee mu nangu nag faaw li nga cay def jaral la ko nag nga weccee ko dara lu ko jar.
Aha kañ, aha kañ, waaw, loolu am na.
Waaye yaa boy,
Waaw mami.
léegi xam nga nu ma lay def.
Waaw.
Léegi daal damay ñëw bàyyi la nga daal duggaat ci ruq bi parce que falaa la jëlee woon ngay werd noonu.
Waaw, mu ngi noonu, ma eggale li ma doon def tuuti. Waaw, loolu de dina ma neex torop.
Waaw, léegi man su ko defee, comme man daanaka ndogu bi gis nga ne damaa ceppoon rek daal def benn petit ndogu bu ndaw.
Aha kañ.
Ma ñëw nag daal di toog nag daal di jéem a diisal biir bi. Billaay ñoom buñ xamoon li may daw ngir ñoom dinañ xam ne.
Bilaay ak ni ñu tey ji te surtout tey sax, tey la ñu daj.
Barki Yàlla, tey damay dawal ba yàgg ma freiné ci digg tali bi ne caat neexul ba neex, mu ne ma ne ko powum góor metti na.
Ñun nga xam ne tey liggéey nañoo liggéey liggéey ba jinne ji mbéj ñu.
Sama toog damaa toog fi mu toll nii ba amatuma kàttanu toog.
Jinne ji ñu mbéj nag.
Kay wax ma laa jinne ju mbeje sax, waaye xulu bi ndaat teel kay man ba ma ko déggee laa départ.
Ne kenn du fi jote jat bi, ma ne dinañ ko jot de bu soobee Yàlla.
Non, réew mi neex na.
Kenn du fi jote jat bi moom, dinañ ko jot par force, manoo ci ñun dara.
Ah, man xamoon naa ne jat bi dinga koy jat bi.
Macha Allah.
Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, ñii dama leen a bëgg ndax xam nga ñoom damaa xamul lu ma leen def ndax niñ ma def a tax.
Fan. Ma jeex na tàkk, mu ngi noonu nag.
Waaw, léegi boo léegee ñu ñëw indi leen nag yëfi tubaab yeeg yëfi kii yi comme cosaan gi lañ leen indil tey, buñ leen mottali la socc beeg yeneen yeeg yeneen yi.
Ah kay. Waaw. Waaw, soobee Yàlla.
Yaa boo Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waa amiin yaa bi ñu bokk commencé yi.
Yow kenn du yow.
Nekk ci jàmm rek. Waaw, yéen sama gaay yi, yéen tam maa ngi leen di tàggu, di leen ziaraat bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu.
Wallaay.
Ñu sàkku si yéen tam ñaan. Macha Allah, yal na Yàlla sotti lépp, dafa barkeelal lépp aussi.
Ka am nañ yéene daal jox leen ni baax baax. Ma ne ko am nañ yéene jox leen ni baax baax, ñu ñaanal ñu rek bañ mottali ko.
Waaw. Aha kañ, aha kañ, ndax dañuy door di commencer rek nag. Lii rek mooy li ci gën a ndaw li ma leen waxoon keroog bi, un millième de liñ leen war a jox mu ngi nii.
Mhm, mhm,
Donc dañuy commencer pas à pas rek, mën nañu génnandoo yëpp d'un coup.
mhm, mhm,
Secret yi bari na trop, macha Allah, mais ndànk-ndànk rek, astuce yaa ngi fi, du fi jeex.
mhm,
De leen abonné leen, di seetaan, di commander, di partager et puis di commenter.
mhm. Wuy ma wax la ku ma la yóbbante nuyoo.
Waa.
Ki doon firi ay léttam ngir yaawu rek lem ak kii. Wuy ma dama wuy ma wuy ma damay jëw de, damay jëw de ci suuf.
Dina la rey de, yaa ngi indi secret jàmbur. Borom sànqale yi.
Madam sànqala ji.
Non, kooku rey na ma mami.
Non, man yaa ngi firi sa létt yi, bàyyi ma ma firi ko, maay borom. Non, boobu laa
Ay jëkkër ji ne ko waaye yow ma fa ne tey nga jóge salon xale ci yaa koy yaa xamal way bàkk noonu way bàkk noonu.
bàyyi ma firi ko, maay borom.
Non, lii li ma ko ree mami nekk maa ngi koy fay.
Non, nuyu naa ko, nuyu naa ko, ziyaaral ma ko lu bari.
Nee ko dégg incha allah.
Kenn musul gis lii.
Ay.
Waa kon ba ca kanam.
Waaw, baax na, nekkee si jàmm mami. Bu kii bi téléchargé nag, envoyé ma ko gaaw.
Maa ngi Yow kenn du yow, yàlla na sa jàmm yàgg, ndax yow itam coono yi ngay daj nii yëpp sama jëmm ji rek a tax nga di ko daj, ndax bu ma la wanee ni damaa bëgg ñii, dangaa jóg ànd ak man bëgg le ma leen.
Man tey seetaanu ma. Amiin. Amiin. Ah kay, ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp Diop.
Waaye man ak caat koo ci tànn?
Ah, man ngay delluwaat naa parce que caat daf ma jëw tey.
Ah, kon baax na.
Caat nekk daf ma jëw, nekk daxaat naa ko.
Dalaa jëw de.
Xàccee naa.
Dalaa jëw de, jàppal ci man.
Ah, yow déggoo ma ne xàccee naa kay, mooy dellu see naa si yow.
Waaw, merci rek, merci.
Ndax dégg naa daf ma jëw.
Dalaa jëw de, jëw bu rëy rëy rëy, te am na lu ci des sax, naa la ko wax léegi ci kanam.
Ah.
Am na lu ci des ci jëw bi, naa la ko wax léegi ci kanam.
Waaw, baax na.
Waaw. Yaa booy, amati nañu mbégte lool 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 lool. Kon suba ak jàmm ñu continuer li ci des, daal di xool ban semaine lañ leen koy tegal.
Incha rabbi, incha rabbi, bu neexee borom bi.
Am nañu mbégte lool. Kon ñi ngi lay ñaanal yow itam yàlla sàmm la, aar la, ndax xam nañ ne liggéey bi metti na, metti na, ndax jigéen bu jàmbaare toog def recherche am ba génne yii nii yëpp, dépensé ci xaalis bu bari avant nga koy xam.
Wallaay wallaay.
Yow itam gëstu ci, sonn ci, jël sa ay yëf di ko jëmbat, di defar, di dindi, di teg, te loolu yëpp li nga ci jublu mooy bëgg ñëpp am jàmm, bëgg ñu bàyyi yenn yi ñuy lor ak yenn yi ñuy gaañ, mais bëgg jigéen ñi sëy ñëpp am jàmm. Kon yow dañuy ñaan yàlla na sa jàmm yàgg.
Allahumma amin, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Dund ba sama rakk yooyu di teg ay billet màkka, dund ba Cheikh Ibrahima di la jox billet màkka.
Amin, sama chéri boobu, loolu dina ma neex de.
Waaw, xam naa da lay neex, xam naa loolu.
Bi lay biyem boobu dina ma neex torop.
Xam naa loolu, gis naa sànq teraanga ji, gis naa ko.
Yàlla na ko yàlla def, yàlla na yàlla mottali lépp Diop.
Amin amin, kontaan naa yaa boy, ci kanam.
Yow itam yàlla na yàlla barkeel li ngay def, am na solo torop.
Amin, kenn du yow.
Looloo tax rek ma bëgg la nag, bañ ma ci dara. Bëgg lu baax, jigéen ju bëgg ku baax.
Ndeysaan.
Et puis c'est très important loolu. Ku bëgg lu baax ba pare bëgg ku baax rek. Macha allah, yàlla moo koy fay.
Àdduna noonu la, boo bëggee lu baax, nee nañ boo bëggee, boo amul njëgu parfum bu cher, da ngay jege ña ko xeeñ, bu ko defee buñ xeeñee xeeñaaleel la.
Xeeñaale la, macha allah, yàlla na yàlla yokk lépp, yàlla na yàlla defar lépp.
Nit day xeeñ ci ji lu baax, di jege ñu baax ñi.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Yàlla baax na, yàlla na yàlla def jàmm rek.
Mais bég naa de.
Diop.
Bégati naa sax laay wax.
Waa kenn, jërëjëf Diop. Bàyyi ma bàyyi la kon nga jéem a tëj.
Ca kanam, déedéet, maa ngi ñëw xëdd si, maa ngi ñëw.
Waaw, baax na, baax na.
Na waa ci kanam waa.
Waaw kenn, jërëjëf Diop.
Comme ni ngeen ko gisee, delluwaat di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina, ndax yaakaar naa bi ma leen waxee ne leen tey dañoo sonn, te bu ngeen ma xoolee sax xam ne wax dëgg yàlla am sonn naa, sonn naa, mais da ngeen ma koo jaral. Wallaay, 3 jours a ngi nii yoo xam ne amul toog, amul nelaw, amul noppaleeku, daw rek, daw rek, daw rek pour bëgg a honorer li may wax ak yéen. Fas yéene itam luñ ci yëkkati jox ko nit mu nekk loo xamante ne nii lu koy jariñ lay doon. Yàlla xam na ne réew mii ak fii ñu toll, ku fi bëgg am xaalis bu yomb te xam yoon ba mën nga koo am. Waaye ñun lii ñuy def daf ñoo neex, lii ñuy def dañ ko bëgg, parce que dañu xam ne jàppale sa moroom ba mu am ca la nga xam, loola amul prix, loolu kenn mënu ko fay. Lii rek moo ñu tax ñuy daw, lii rek moo ñu tax ñuy sonn, parce que yaakaar naa ne sunu borom daf ni ki ma gënal ci yéen mooy ki xam tey xamle. Xamle nag ba ñu ko waxee alxuraanu karim ju tedd ji ci jiitu, waaye lii itam dafa bokk ci jaamu yàlla, ndaxte kenn ku nekk boo neexalee sa sëy, neexal sa kër, neexal sa àdduna, boole caag am wér gi yaram, yaakaar naa ne loo ca teg daal di mën sa jaamu yàlla rafet, ndaxte foofa itam ci xeetu jaamu yàlla yi la bokk. Kon ñun dañuy jaamu yàlla ci jaamam yi. Waaye nag yéen a ngi laaj mbaa cherul? Déedéet, cherul, mais sa yaram dala koy jaral. Nit ki jëmmam da koy jaral, ndax tey ñu ne la ñëwal tey nga wut loo xamante ne boo ko taalee ci sa biir kër mu neex, bu ñu la ko jaayee woon 50 000 francs, boo demoon ci sëriñ ba mu laaj la sa ñetti ceeni or wala sa ñaari jaaroy baaraam, danga koy tekki dem yóbbul ko ko uniquement pour na ma sama wujj wi abal, na ma sama jëkkër gën a fonk. Bàyyil ñëpp ñu toog, waaye yow yoral sa feemi bopp, yow moomal sa bopp. Heure boo ko génnee mu neex, heure boo ko tegee mu neex. Li gën a neex mooy marqué foo taxaw, marqué fa sa empreinte ba ko dem dellu si. Fu waaye mën di dem itam, xelam ak xalaatam di nekk ci yow. Loolu dafa neex. Te kat alhamdulilahi rabbil alamina, parce que jàpp naa ne réew mii ñu nekk muy Sénégal gii, man Jóob mii jombati naa fee wax lu ma xamut, parce que nag kenn puusuma pour ma dem.
Ginnaaw Yàlla sunu borom, maa ngi sant Yàlla, waaye alhamdulilah, kenn puusuma, damaa ñafe ba yegg fa ma yegg. Te yaakaar naa bu doon caaxaan, ay caaxaan kat mën nga koo tàmbali waaye du sori, ndax Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sang bu baax ba nee na woon caaxaan moom naxe moom ñetti bés rek la, biñ ko tàmbalee, biñ la xamee ak biñ la bàyyee. Baal leen ma sonn rek. Kon yaakaar naa ne ñun lépp lu ñu dem ba di ko wax rek, c'est parce que dañu ko testé, xool ko ba gis ko, te dañoo am yéene ci yéen, am cofeel ci yéen, bëgg lépp baax, bëgg lépp sell, bëgg lépp naat. Moo tax nit ki lu ko jaral mu jariñu ca. Waaye bu fekkente ne yow tey boo jógee dem ca sëriñ ba mu laaj la 200 000, nga nekk koo yëkkati jox ko ko, te lam lay defal xamoo ndax defal na la, xamoo ndax defalu la. Lii nag ñu ne la kaay jël produit la, mi ngi nii, nii ak nii ak nii nga koy def, te ci sa yaram nga koy def, buy jariñ yow lay jariñ, nga ne déedéet, dafa seer, naa bàyyi ba weer bi dee, naa bàyyi ba ginnaaw suba. Ah, laajte rek taxut am, ndax ñaxal taxul fa sa rawi maasam nag. Ndax lii itam ki ko génne tëddul woon rek di nelaw, yëf yi fekk ko ci kaw lalam, dafa jënd terrain, dem wuti jiwoom, te wute wu ko sax biir Sénégal, wër àllub Afrique bi yëpp, dem wuti ko, ñëw jëmbat, defar, pare toog. Ku nekk xam na ne lu war a doonub xob nga lijjanti ko ba am cab huile. Ah, Nafi Jaañ, nga ne xanaa lanu ma ndax xiifu ma. Merci rek. Xanaa ku nekk xam na ne loola metti na. Kon dañu leen a yéene. Ku bëgg sa kër xeeñ neex itam, xeeñ leneen ak leneen. Xam nga góor ban jigéen la gën a respecté? Mooy jigéen ji nga xamante ne bu la mayee 100 000, jëlal 60 000 yi delloo ko ci moom, jël 40 000 yi def ci sa bopp. Bu subaa mu may la 200 000, parce que góor dafa bëgg li mu lay may nga di ko def ci sa bopp, ak li nga koy laaj di ko def ci sa bopp, moom mu ciy gis boppam. Ni mu ciy gisee boppam mooy li mu lay jox dee ko ko delloo. Wërsëgu jàmbur ku cay wajaa seer gërëm borom. Góor bu yëkkatee 500 000 francs may la, fexeel ba 300 000 francs yi na delluwaat ci moom. Na muy delloo ci moom mooy xet gu neex, lekk gu baax, lépp fu mu laal mu nooy nepp, fu mu laal mu liis, mi lépp di gunguni, ànd ak kàddu jàmm ak salaam, ak yeneen petit mbere mbese ya cay rax ba saytaane yeeg yenn ngelaw ngelaw yeeg yenn sànni yëf yi ñëw ak yooyu yëpp, coow yooyu yëpp Yàlla tëyal la ko. Kon nag yaakaar naa ne sax ku yor Sotiba Simpafric war koo woddoo, di nga tal leneen lu diwut 2 mètre yoo ci ñambaas. Saaxata Linguère, namoon naa la. Nasra Fall, tey gisuma la. Kenn gënu leen. Bëggoon naa toogaat ba ci kanam, waaye gis ngeen ne dama sonn, wax dëgg Yàlla dama sonn, ndax dama doon daw fan yëpp, nelaw yi taxu koo doy. Te fi mu ne su ma coupé waateeg yéen fii, maa ngi ñëwaat jéem a dem góorgóorlu jiwaat ci audio yi, ndax xam naa ne arrêté leen woote bi s'il vous plaît ba ma pare. Donc ak loolu yëpp, maam Kumba Thiaw, maam Kumba ci loo nekk. Donc ak loolu yëpp, si sa soxna xam ngeen ne kon day gën a metti. Looloo tax léegi bàyyi leen mu ñëw daal di lalli jataay bi. Awa wilaan, kon bàyyi leen ñu ñëw daal di lalli jataay bi, daal di bàyyiwaat ba suba ak jàmm ak salaam, ñu daal di dellusiwaat suba ak jàmm ak salaam incha allah. Nag damay dem nag liggéeyal nag quartier général ci kàttanu Yàlla, waaye du tee bëccëg beeg lépp ku def sa commande. Billaay Oulimata Bamba, billaay dama sonn, ku ma xool sa xam ne dama tas. Ku def sa commande ci kàttanu Yàlla rek dinañ la daal di envoyé directement ci chat. Defar na paquet yeeg yenn yëpp teg, bu ko defee ku kii rek ñu daal di jox livreur yi ñu ñëw livrer la, ñu daal di jàll ci yeneen. Bu ko defee semaine bële di ñëw ñu mën a génne yeneen, parce que bëgguñu lépp di saturé ndoo ci seen bopp. Yéen waa Europe yi itam gis naa seeni commande, gis naa seen jàmbat, gis naa seen lépp, waaye wallaay ku njëkk a départ incha allah rek ñu tàmbali xool nu ñuy def ba ngeen jot seeni bagage. Numéro 77 899 68 49, 77 899 68 49, numéro WhatsApp bi. Kuy commandé soo mënee bind moo gën a ti gaaw, soo mënul bind ah amuñu pexe, kon nga def rek audio, dinañ def tout pour déglu ko, xool jël sa commande incha allah. Awma seen fay, kontaan naa ci yéen. Yéen ñiy soog a ñëw bees itam, dem leen ngeen abonné ji ci Linguère Diop TV. Linguère Diop TV chaîne YouTube boo xamante ne kër jeeg ji rek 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 moo ko tax a jóg. Lépp luy defar kër jeeg ji, lu koy neexal, lu koy barkeel, luy tax jàmm am fa rek rek.
Moo ko tax a jóg. Yàlla mi teye asamaan ba wàccul ci sunu kaw te gisuñu bant bu ko samp, Yàlla nañu teyal boppam. Yàlla mi ñu teyal suuf ba ànd ñoo moom rës te gisuñu benn bant bu ko dës, Yàlla nañu teyal boppam. Yaa rabbi, sàmm nu, aar nu, musal nu te mosal nu, may nu wërsëgu saawaan baawaan wanu mën a jëndee ci bagaas yu baax yi, mën cee jàppale njaboot gi, mën cee taxawal kër yi ba lépp neex, fu ñu làmb mu neex, jubóole leen ak seen borom kër yi, Yàlla defal leen xéewal yu yaatu yu yaatu yu yaatu yu yaatu. Yàlla na fépp neex. Binuche, kenn du yow, kenn du yow, tabarkàlla. Yàlla na fépp neex. Bintu ñaa fépp daal na jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek nekk ci biir kër yeeg fépp. Bégewaat naa leen, santaat naa leen, ziyaara naa leen. Fi amaani laa ba suba ak jàmm. Comme du ngeen doyal ci numéro bi, Binuche Thiam bind na ko, yéen a ngi koy laajaat ak a laajaat: 77 899 68 49. Kenn gënu leen. Bëggoon naa gën a toogaat ak yéen ba ca kanam, waaye wallaay dama sonn. Bàyyi leen rek ma ñëw daal di jël ci huile moringa bee, daal di cay roq yaakaan naka nga def, jël ci Amina Diop, jël ci huile moringa bee tay tayal ca Olimata. Kenn du yow, yow itam. Naka Nduur Njaay te Nduur Njaay, xool leen. Fi amaani laa ba suba ak jàmm. Aji Kayta, naka nga def? Kenn du yow. Ba suba ak jàmm, ba suba ak jàmm, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Fi amaani laa.